Dellu di leen ñaanal jàmm baax. Képp koo xam ni jamono bi tembe yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM ci 88.5 ci Mbàkke Tabla Caabi, xale bi dën ma dëkk bu sell ba ci Touba. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, dellu di leen ñaanal jàmmit nag te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Kulluhum képp koo xam ne rek yaa ngi safoo 88.5, wala nga dem YouTube bind Baol Média officiel, wala nga dem Facebook daal di bind BFM international, da ngay am en direct Baol Média. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen baax a baax. Tey jaajëfal bu baax Seydina Ousmane bi nga xam ni moom moo dooree woon programme suba tey ba tey suba, door ak leen ci seen émission yóbbal bi mu am solo lool tarkal la. Bu ko defee ñu di ko bàyyi xel bu baax te di ko sottandiku, di ko def ci ay bindukaay, ndax dina sabab kenn ku ne boo demee ba itteewaat ko, boo demee mën koo daj, mën ko daal di jëfandikoo. Wala sax nga daal di dem ci YouTube Baol Média officiel, daal di ko fay garder, mën koo télécharger kan noonu ka salika. Bu dee mbind mi du la yomb it, foofu it tarkal la dafay daal di dox. Nuyu naa équipe bu Baol Média, Baol matinal bi yëpp, sëñ Fallou Warxa, sëñ Ousmane, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Nuyu kulluhum, di leen bàyyi xel. Aca, salaamaaleykum Warxa.
Asalaamaaleykum salaam Safa, di nuyu Seydina Ousmane Sorak, ñu koy ziar ak sëñ Fallou, di leen ziar, di leen wax ne nag namoon naa leen torop, namoon naa leen, namoon naa auditeurs yeeg auditrices yeeg internautes yi, di leen ziar rek, di leen waxati dalati leen ak jàmm ci seen émission Baol Matinal, émission bu mag bi ci rajo bu mag bi. Fii lay xewee ci rajo Baol Média FM 88.5. Nuyu nañ képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy déglu wala nga ñuy seetaan ci YouTube bi wala Facebook bi, di leen ziar bu baax.
Ayca, sëñ Fallou.
Jërëjëf Moustapha, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom, di ko ñaanal, di nuyu mboolem xalifa yi ci biir réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu sunu PDG, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm moom tamit te di ko sàkku ci moom. Di nuyu mbokki auditeur auditrice bu Baol Média ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci internet bi di ñu suivre ci sunu ay plateforme. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ñi ñuy déglu ci 88.5 aussi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di am mbégte ak contentement di ànd ak équipe bu Baol matinal bi, ku ci mel ni Moustapha Bassir, Seydina Ousmane Sorang, ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko ziar, ak Warxa mi nga xamante ni ba mu dawee yàgg na waaye ñëwaat na, ñu ngi koy ziar bu baax.
Daw ma woon de, dama gàmmu jox.
Ah, daw na, ah, daw na rek, gàmm moom jeexoon na bu yàgg.
Dama doon gàmmuwaat.
Moo tax nga daw na.
Ah.
Man war a jaar waa loolu daal après xanaa.
Gàmm une semaine la.
Gàmmu.
Daal kay mu Mu ngi
Xanaa dina am sëriñ ci laa yaakaar.
Waaw, gàmm bu yàgg.
Mu ngi ca camion ba pare wàcc lépp.
Li waa naan sama xel a ngi bëgg a ñaaw.
Ah, sëriñ baa ngi ñëw nag suba teel gi.
Camion de man bàyyi naa leen saa wàll.
Sëriñ bi kay xaar ba xale yi daje.
Ñu ñëw daa yoxoo yoxoosu gi mu yoxoosu, man xam naa ne moo ma jaaxal.
Waaw.
Sama xel a ngi bëgg a ñaaw.
May naa leen sama wàll.
Xaar ba xale yi daje daal. Sëriñ bi Xaar ba xale yi daje nga séddale.
Seydina Ousmane.
Yàggatu.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Baol Média FM ci 88.5, waaye dañuy bàyyi xel ci sunu plateforme yi, Baol Média l'officiel wala Facebook portail Baol Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfal baax ci bàyyi xel nga xam ne saa su ne. Jël na bi ak siyaara bi jiital ci Saahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhanahu wa taala defal ko ci lu koy njort. Waaye noonu lañ ko ñaanale ba baax a baax Sëriñ Moodu am na menn mi nga xam ne nii moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibra Fall, di ko nuyu, di ko siyaare, di jaajëfal baax Sëriñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Saliou, di ko nuyu, di ko siyaare, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak njabootug lislaam gi yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëri nuyoo, di leen siyaare, ak képp koo xam ne rek yaa ngi safa Baol Média FM, foo ñu mëntu bàyyi xel. Njiitu kër gi Mouhamadou Diop Thiat, ñu ngi koy beral nuyoo, di ko siyaar, di ko jaajëfal. PDC Mouhamadou Moustapha Thiam moom itam, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Di amati mbégte ak kontaan ci émission Baol Matinal bu mag bi, feggoog ñi nga xam ne ñoom laa ci baaxoo feggool, Mouhamadou Moustapha Basir ak sëñ Fallou Fall, waaye itam soxna Warxa Fall. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di wax, di ko wax ne ko namoon na leen lool nag, loo ñu nama benn rek namm nañ la ko fukkam. Waaye macha Allah, màggal gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo mel noonu, ku koy màggal il faut nga màgg. Moo tax xam naa mu jël temps di ko màggalaat ngir yokk te saa yaram baat nan.
Aca kon tarkal la, màggal guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom farata la ci bépp jullit. Nuyuwaat nañ kulluhum rek, di nuyu borom màggal gi. Borom màggal gi.
Waaw, borom màggal gi.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax. Màggal gee tax tey teesu ci jotaay bi, xaw ma fu mu nekk di ma dégg nag.
Oustaz Diagne Faye.
Waaye wax naa ko bare. Oustaz, maa ngi lay nuyu, borom màggal gi.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di nuyu comme noonu nga ko waxee El Hadj Madiop Thiat ak directeur El Hadj Moustapha Thiam gaaw fàtte. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax, moom boobaat toj moom. Boo nee guy ga mu ne Dakar ga, nga ne Dakar ga mu ne guy ga. Waaw, moom yooyu lay maye. Kon ñu dem publicité rapidement, cabinet Matlaboul Chifaay santé bi nga xam ne moom moo sponsorisé li nga xam ne moo di Baol Matinal, incha Allah bi ñu doog a ñëwaat ci jotaay bi ngeen soom na Yàlla suñu borom.
Walub dégéej dina mokk sa doo ca dégg kàndang. Ana ñi feebar dugg daane leen ba ñu ne jànjang. Professeur Samb ay mbiram laanaan leen tànjang. Ginnaaw bi mu gëstoo ci réew mi, jàng lépp lu jëm ci wàllu garab, moo xam reen la, xob ba ci sunguf, professeur Ahmadou Samb dafa dem Maroc xóotal njàngam ci wàllum faj, moo xam moderne la wala traditionnel la, maanaam fajum hôpital wala fajum cosaan. Delsi war na ci réew mi, ubbi fi cabinet Matlaboul Chifa i santé. Mbokki Bawal, mbokki Sénégal, kii mooy professeur docteur Ahmadou Samb, borom Matlaboul Chifa i santé. Fajam ñaar la, moderne ak traditionnel la, maanaam hôpital ak fajum cosaan. Moo tax bu la xoolee nga war a def analyse, dalay yebal hôpital nga def sa analyse, yut ko résultat yi, mu sukkandiku ci fajal la sa jàngoro ba nga wér plek. Yee waaye ndaw Samba, kii la réew mi wër. Yéen ñi amee hémorroïde, moo xam bu nëbb bi la wala bu feeñ, ulcère, yéen ñi amee impuissance sexuelle, maanaam góor gu néew kattan, dem leen ci cabinet Matlaboul Chifa i santé bu docteur Ahmadou Sambou. Da ngaa amee carie dentaire, ndoxum siti, dala koy traiteel, raxas ko ci sa yaram ba mu set wecc. Règle douloureuse, muy jigéen di gis baax muy métti, rhumatisme articulaire, asthme, colopathie, yii yépp docteur Ahmadou Sambou defar na ci ay composants ci wàllu plante, muy garab yu am solo yoo xam ne mbooleem ñi ko ñam xam nañu la mu saf. Da ngay jigéen, sa kanam am ay tache wala sa yaram, docteur Ahmadou Samb am na ci ay pommade yu doy waar. Am na it ay saabu yoo xam ne boo ko sangoo sa yaram day liis, ngay nes nefi, foo jaar ñu lay xoolaat ndax sa tee. Docteur Ahmadou Samb am na ay garab yoo xam ne boo ko jëlee day raxas sa biir, mboolem lu di tooke, lu di jàngoro, da koy raxas sa biir ba bu set wecc, daal di lay revenir nga nekkat xale beesaat tàq. Docteur Ahmadou Samb mi ngi Dakar, Cité Fadia, ginnaaw station Libya, villa numéro 460. Dina nekk yi Touba samedi ak dimanche. Ngeen mën koo fekk ci route nationale bi, boo jógee Mbàkke ba romb tableau école yi ndaam yi, romb juuti bi, cabinet mi ngi ubbee ci tali bi. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 630 45 73 wala ci 77 673 61 16.
Acca kon mangoog muy cabinet Matlaboul Chifaay santé ak docteur Cheikh Ahmadou Samb. Kon su ko defee rek ñu daal di wéyal, incha Allah, daal di bàyyi ak borom cabinet bi. Xam naa jamono bi nga génnee moom cabinet bi war nañu wax fan la féete moom ak ci lu mu nekk. Acca tafadal.
Moo xam caabi yi fu ñu nekkoon. Ay ca suñu cabinet Matlaboul Chifaay santé di cabinet boo xamante ni dañu fay def fajum olof, waaye tamit di fa def fajum moderne, comme noonu ni ñu ko waxee ci publicité bi rek. Docteur Ahmadou Samb di docteur boo xam ne xam-xamam dafa waay dafa màcc ci fajum cosaan, waaye tamit ci fajum moderne. Ginnaaw bu mu demee Maroc prouvé fa ay connaissance am, daal di fay def ay résultats, mu daal di ñibbi si fii ci Sénégal, nga xam ne moom mooy réewam. Kenn ku nekk rek la ngay ñaan mooy la ngay def nga jariñ ca sa waa réew, ba tax mu ñëw fii ci Sénégal, daal di samp ay reenam Dakar, waaye tamit fii ci Touba daal di fii am benn cabinet. Ñi nga xam ne dañuy amee ndoxum siti, seen yaram yi def ay xasan, ay góom, ay xam yu ci mel noonu, mën nañ dem seeti docteur Ahmadou Samb. Waaye tamit ñi nga xam ne dañuy amee lu ci mel ni que diabète, mën nañ dem seeti ko. Ñi nga xam ne dañuy amee asthme, mën nañ dem seeti docteur Ahmadou Samb. Dafay faj colopathie, dafay faj kyste, waaye tamit dafay faj li nga xam ne moom moo di fibrome, dafay faj feebaru der. Waaye tamit ñi nga xam ne dañuy faral di amee ay tànk yu metti, ñi nga xam ne dañu amee fatiguement général, ñooñu tamit mën nañ dem seeti docteur Ahmadou Samb. Ñi nga xam ne dañuy amee ay gët yuy metti yu ci demee noonu, ñoom tamit mën nañ dem seeti docteur Ahmadou Samb. Waaye tamit yemul foofu, ndax suñu cabinet Matlaboul Chifaay santé dañ fay defar ay épices yoo xam ne ay épices yu neex la, épices yoo xam ne ñu ngi koy defaree ay laurier, mélange d'épices la.
Dañ ci épices yi dina am laurier, dina am poobar, dina am kaani, dina am curcuma ak yeneen yeneen i épices yoo xam ne am na ci yenn épices yoo xam ne sax duñu koy bayee ci réew mi, waaye rek indil nañu ko ñi nga xam ne dañu daan utiliser lu ci mel ni que ay bouillon nga xam ne dafay indi ay tension, wala nga koy lekk sa lekk yi du gaaw a rees. Bouillon yi dafay neex, non seulement dafay neexal sa togg, mais tamit daf lay faj, daf lay wéral, waaye day tax li ngay lekk tamit di gaaw a rees. Indi nañu tamit ay savon yoo xam ne moo xam nga amee teint noir wala teint clair mën nga ko utiliser. Ñi nga xam ne dañu xeesal ba seen der yi yàqu, am nañu ay saabu yoo xam ne suñu ko diwee, suñu ko sangoowee, moo xam dañu amee ay cere wala ay lunettes yu ñu ci mën di doon rek, dana ko maasale waat, ñu daal di amaat seen teint bu naturel, teint bu normal, teint bu belli, teint boo xam ne mën nga génn sans maquillage. Waaw, doo am lenn looy nëbb ci sa xar kanam, muy ay taches wala ay picc ak lu mu ci mën di doon rek. Waaye tamit amee nañu curcuma bi nga xam ne mën nga ko utiliser comme gommage, comme mën nga ko utiliser tamit comme épice su la neexee. Booy togg daal di cof def ci togg gi, soo paree daal di def sa kanam, daal di gommer sa kanam, mu daal di belli. Moom tamit noonu la. Am nañu tamit fenugrec bi nga xam ne daf lay lekkloo ñi nga xam ne dañuy faral di lekk du gaaw a rees, wala ñi nga xam ne amuñu appétit, suñu lekkee ba suñu xëyee ndékki, daanaka añ suy ñëw du fekk seen lekk yi rees. Ñoom tamit mën nañu jël fenugrec boobu. Ñi nga xam ne dañu manqué fer mën nañ jël fenugrec bi. Ñi nga xam ne dañu manqué protéine mën nañuy jël fenugrec bi. Ñi nga xam ne dañuy dem ci salle yi di entraîner, góor yi bëgg a jàpp, ñoom tamit mën nañuy jël li nga xam ne moom moo di fenugrec bi. Fenugrec bi nag wax naa leen ko, xam naa dinaa indiwaat pot bi fii wanaat leen ko. Fenugrec bi bokkul ak fenugrec yi nga xam ne dañ koy jaay ci marché yi, doom bi dafay poussière wala mu yàgg ba dafay mujjee couleur bi dafay changer, dafay xaw a mel ni lu fruit. Bi fenugrec bu bees tàq la ñu lay jaay, fenugrec boo xam ne xet gi boo ko tijjee moom fu waaye toll dina xam ne tijji nga fa foo powu fenugrec. Kon noonu lay demee. Am nañ tamit ay pommades yoo xam ne ñi nga xam ne dañu am ay taches wala ay picc yu ci mel noonu, moom tamit am nañu fa. Am nañu tamit ay diw bopp, ñi nga xam ne dañu bëggee amee karaw, ñi nga xam ne seen karaw yi dafay ruus, dafay karaas, ñoom tamit mën nañu dem cabinet Matlaboul Chifaay santé. Bu ñu demee daañu fa fekk seen garab. Kon mi ngi noonu, mën ngeen woo docteur Ahmadou Samb, ñi nga xam ne dañu bëgg ci produit yi wala ñi nga xam ne dañu am jàngoro bëgg mu seetal leen ko. Mën nañ ko woo ci 77 673 61 16, 77 673 61 16. Boo leen ko woowee rek, moom nekk na koo xam ne bu fekkee mënu laa faj, dina la wax ne la mënu laa faj, nga dem seeti keneen ku la mën a faj wala nga dem kër docteur. Waaye tamit bu fekkee feebar boo xam ne dafay aajo nga dem defi analyse wala rajo ngir mu mën a xam fu feebar bi féete ci yow wala feebar bi exactement lu mu doon, dana la yabal tamit nga dem kër docteur daal def sa analyse wala sa rajo, moo xam lu mu mën di doon rek, nga daal di ñëwaat mu daal di lay faj ba nga wér pelej. Kon noonu la demee rek, docteur Ahmadou Samb, ma bàyyi Moustapha mu joxe adresse yi.
Aca kon docteur Ahmadou Samb, bu dee fii ci diwaanu Touba, mi ngi nekk ci boo génnee école Ndaami susu rek. Bu dee da ngaa jógee Mbàkke, kër gi da lay féete ci wetuk ndeyjoor gi. Xam naa ndeyjoor moom na ma jéggal, ndey ba bare teg ca joor. Nañ may jéggal, waaw.
Borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi. Ndeyjoor wet googu da lay féete. Soo ñëwee ci station sel bi rek, surtout boo jéggee doo daan bi rek, bu la neexee freiné ci kàdd gi, mi ngi lay féetee loxo ndeyjoor ci penku bi. Kon kër ga ni ma koy expliqué en fàllu peinture bu jaune la. Dol naa ci beneen xàmmeekaay sax nag.
Am nga ci beneen.
Waaw, wet gi féete ci ba jëm ci pencum daarum pencum kii ba ndaam mi. Wet googu daa couleur rose. Rose la, rose, waaw. Waaw, rose lañ ko peinture. Wet gi féete télé bi moo jaune, am ay bunt yu verte. Noonu la. Foofu mooy kër gi, mooy cabinet Matlaboul Chifaay santé. Boo xoolee ci ko yaa ngi gis panneau publicitaire bi. Mu def ko ci bunt bi ñu taf nag cabinet Matlaboul Chifaay santé, bunt boobu ngay dugg. Ndax yeneen bunt yi magasin la. Waaw, na leer, waaw, damay bañ ngeen jaaree ko dugg ci magasin bi jàmbur di kallaw kallaw yi, te yooyu day indi ay complication. Bu dee da ngaa jógee dëkk bu sell ba ci Touba, ay Louga ak Kébémer ak Ndar ak xeet yu mel noonu et cetera, nga xam ni ci wetu Kajoor gi nga dugg see ci dëkk bu sell bii di Touba, da lay féetee càmmoñ, gauche. Léegi nag moom it boo ñëwee ba ci station Elton bi, boo jéggee dodaan bi susu rek freinéel.
Boo feree ne neel màkk jublu ci penk bi rek, yaa ngi jàkkaarloog cabinet Matlaboul Chifaay santé comme dab, comme noonu mu mel. Noonu la mel, peinture ba changé wul, xoosuwul, tuxut, pano baa ngi ci kaw. Wax nga sànq nag ku cere, may laaj ndax dana dindi ko laa xam déet. Cere ji de bari na, laax ji de laa xamul ba xam dana ko dindi.
Kay lépp ba mu des original bi.
Gis naa ñoo xam ne Dañoo laax bay fuur, dañoo laax bay fuur, baax bay fuur leen def. Xeeti xeesal yoo xam ne sëñ bi.
Yëpp lay dindi, yi baax ak yi cere yi teg der ak.
Laax na de.
Day gindi laax, waaw.
Ak picc yeeg yëpp.
Day dindi laax bi.
Laax mooy góor ñooñu nga xamante ni dañuy kii.
Ah, yow góor ñi nga ko joxew.
Nañu la.
Jigéen ñi cere, góor ñi laax.
Góor ñi nga xam bu ñuy dox seen yaram day yëngu.
Day yëngu.
Baax na.
Xam nga ñu may wax.
Ah, yow kay waxal rek, yow kay xamaguñ ko, waxal rek.
Du dox yaram bu yëngu moom.
Yow leer na.
Maanaam mooy.
Ma yow kay leer na rek, man kay ma xool, yow kay waxal rek.
Expliquer rek.
Yow kay expliquer rek, loo ci góobee na nga ko gar nag.
Mooy borom yaram yu diis yi, xam nga yaram yu diis. Xam nga dafa am ñoom dañuy entraîné am forme.
Yaram bu diis.
Waaw.
Am ñoo xamante ni seen yaram moo diis.
Maanaam comme mango comme mango mëg mëg daal.
Ku am yaram daal.
Ok, ñoom seen yaram.
Am xam nga ñoo xam ne dañu mel ni mango ko mango kii komba. Xam nga mango komba?
Mooy mango yu ngand yu ñam.
Non, mango komba day fere ba pare wow koŋ.
Mooy bu ko jeexal rek.
Mu am mango mëg-mëg ak mango beneen xeetu mango, xam naa kon yaa ngi ci papaye ba, kon ñi nga xam ne bind ba day ron bi tàmpa fu ne.
Maanaam ñoom.
Gallu gosi daal.
Danañ punkale, mais seen yaram yi.
Day wàccandiku.
Voilà.
Day wàccandiku.
Yow daal ñooñu nga jiñ laax yow.
Bu ñuy dox seen yaram dangay sant ni seen kii def.
Mais li pàllax.
Voilà.
Yooyu ñooñu nga jiñ laax yow.
Waaw, ñooñu suñ ñëwee dañ leen di jox produit bi nga xam ne dafay wàññi yaram, bu ko defee ñu daal di amaat seen forme. Forme yu naas, xam nga da yenn saa yi da ngay am yaram boo xam ne sa forme yi du ñu.
Xam naa ñiy laax de. Ñiy laax de, fu ñu la tis nga xam ne lépp dëgg la. Nang leen moytu de, seenub ko fa na nga ko moytu moom. Loolu de naa la leeral, wax naa la waxi olof nag. Laax bi fu mu la tis nga xam ne lakk nga. Tarkaal la fa laa ci yem. Comme yaa fa tuddi laaxi jàmbur moom, na nga ko mën a seere rek.
Kon baax na.
Ah, yow a de mënuma àtte man, di ma des doole ko si néew dama koy jaamoo Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, li des as ndoole ko si néew dama koy jaamoo jee suñu borom. Waaw, kon ñu dem rapidement ci xibaaru jaww ji, daal di ñëw balaa ñuy laax ñoo fekk fii.
Waaw, xanaa ma njàmbaase rek borom cant gi laax.
Ah.
Borom cant gi laax.
Wax nga dëgg de oustaz, nga dëgg de.
Laaxu cant gi.
Laaxu màggal gi ngay waxee nag, laaxu màggal gi wax nga dëgg de.
Laaxu màggal gi.
Oustaz.
Laaxu màggal gi ak saas.
Wala yëngu nga màggal gi? Màggalu oustaz gi yëngu ko?
Maa ngi dégg ñu koy bamtu ci rajo bi kay.
Dong rek nga jéem yow.
Dem ba léegi maa ngi dégg ñu koy bamtu.
Ah, kon de màggal gi war nañ caa dem kon.
Soo demul ci laax yi day.
Lu mu bëgg nag lay wax nii.
Lekk laax.
Surang.
Waaw.
Non, surang kay man ay mbirum fi ne man Laax
Laax non wax.
moom ñu lekk laax moom.
Waaye daanaka moom xiiruma ci.
Waaw, man de bu ma sañoon.
Lu baax la ci wàllu sant.
bu ma sañoon Lekk yoom laax mu amoo ci ngor mi.
Déet waay.
Bëgg ngaa lekk laax kon yow?
Waaw, bu ñëwee ma jël de.
Waxuma ñëw de.
Bëgg naa laax daal, bu ñëwee ma jël.
Waxuma waxi bëgg la ba tey de.
Bëgg naa lekki kay.
Waaw kay bàyyi loolu laay man, loolu laay leer man, waaye bu ñëwee ma jël moom, waxuma loolu moom.
Laax.
Bu ñëwee kay dematoo.
Waaw, climat bi daa am daa soppeeku fan yii de. Météo moom bu ñëwee nga yaakaar li may xalaat moom bu ko moom danaa ko corriger tey.
Ah, li ma leer man mi di am na lu may xalaat di xaar de. Xam naa ne li ma yëg fan yii moom it, ah, maa ngi ko yëg de, maa ngi xaar météo rek. Mosuma ko corriger de, waaye tey jii moom dinañu dégg moom.
Kon nañ déglu borom météo.
Borom météo, xaw ma borom météo lañu jël, xaw ma ñu joxe météo de, waaye de toute façon de mooy maa ngi leen xaar ci ruq bi man. Ate kon. Ate kon xibaar jaww ji lan moo ci gën a fees?
Ayca, suñu météo du jour tey yem ak le 17 octobre 2022, ñu commencé Dakar 27 degré Celsius ci matinal bi, 31 ci après midi bi. Thiès, Tivaouane 25 degré Celsius ci matinal bi, 33 ci après midi bi. Mbour daañu am 26 degré Celsius ci matinal bi, après midi bi température yi daañu yéeg ba 33 degré Celsius. Saint-Louis, Bango, Dagana 26 degré Celsius ci matinal bi, 33 ci après midi bi. Podor daañu am 25 degré Celsius ci matinal bi, 38 ci après midi bi. Louga 25 degré Celsius ci matinal bi, 38 ci après midi bi. Linguère daañu am 26 degré Celsius ci matinal bi, 38 ci après midi bi. Diourbel daañu am 26 degré Celsius ci matinal bi, 37 ci après midi bi. Kaffrine daañu am 25 degré Celsius ci matinal bi, 32 ci après midi bi. Fatick matinal bi daañu am 24 degré Celsius, 35 ci après midi bi. Kaolack 25 degré Celsius ci matinal bi, 33 ci après midi bi. Tambacounda, Koumpentoum daañu am 23 degré Celsius ci matinal bi, 33 ci après midi bi.
Goudiry, Bakel daañu am 25 degré Celsius ci matinal bi, après midi bi température yi daañu yéeg ba 35 degré Celsius. Matam 27 degré Celsius ci matinal bi, après midi bi 37 degré Celsius. Kédougou daañu am 25 degré Celsius ci matinal bi, 34 ci après midi bi. Kolda 25 degré Celsius ci matinal bi, 32 ci après midi bi. Ziguinchor, Bignona daañu am 23 degré Celsius ci matinal bi, 35 ci après midi bi. Cap Skirring daañu am 26 degré Celsius ci matinal bi, 31 ci après midi bi. Ñu jeexalee Sédhiou ak 24 degré Celsius ci matinal bi, 33 ci après midi bi. Mu mel ni que ab naaj dinañ ko séentu fu ëpp ci réew mi, fu ci mel ni que Dakar, Saint-Louis, Diourbel, Fatick ba Kaolack, waaye tamit ay taw daañu ko am fu ci mel ni que Tambacounda, waaye tamit ci sud bi daañu fa am ay taw fu mel ni que Kédougou, Kolda, Ziguinchor ak Sédhiou. Bu weesoo lool nag, ab naaj bu tàng rek la ñu nemmeeku ci yeneen gox yi. Xanaa ay niis fu ci mel ni que Thiès ba Louga moom nemmeeku nañ ne daana fa xaw a niis ni ki tey, waaye daal température yi ci après midi bi tamit daañu varier entre 36 ba 38 degré. Kon ngoon gi mën nañu séntu rek ab tàngaay, ñu sóoraale ko ci bu ñuy génn, ñi nga xam ne dañuy voyager ak yooyu, ñuy faral di fàggandikoo ndox, di naan ndox mu bari, waaye tamit di sol yére yoo xam ne dafay faral di nekk coton wala muy nekk yére yoo xam ne dafay bañ a nekk ay couleur yu lëndëm trop. Lool tamit dafay jouer ci tàngaay bi, kon ñu bàyyi ko xel.
Acca, kon tàngoor yi nekk noonu. Sëñ Fall, yow loo bëgg a corriger? Dégg nga la nga bëgg a dégg wala déggoo ko?
Non, man xam lan moo ma jaaxal. Changement climatique bi nga yaakaar duñ ci wax.
Ah, kii léegi kooku jàmm def.
Ah, réew mi mën nañ cee taxaw di. Nii réew mi di def nii ngeen sedd tuuti, tàng tuuti. Sedd.
Démb de moom toog naa ba mu yàgg moom, ma yëg sama yax yi loo xam ne ni ku baax.
Waaw.
Démb.
Mais nag tàngaay bu moom léegi tey mu jeex.
Xoolal, jaas rek la may fàttali, jaas.
Bu nawet bi kii.
Xoolal.
Jaas nga dëgmal nag ñu.
Mais instant moom foog
Jaas bi dong laa sentir démb, laa weex fur. Li ma doon yëg démb sama yax yi, man xam naa ne weexaay nga ñëw moom. Waroon na maam Cheikh.
Loolu gëj naa am de.
Lan?
Maam at moo xamante ni maam da ngay sedd day jël wàllam spécial, mu leer na ne année bi maam moment bi ci sedd lañ nekk, dafa war a sedd. Moment bi ci tàng lañ nekk, daa war a tàng. Gëj naa am de.
Gëj naa am.
Ñoom nii la ñuy def.
Dañuy dugg la.
Daanaka sedd moo amatul sax.
Waaw.
Sedd war na am ren moom.
Sedd moom daanaka moom.
War nañ cee wax de.
Sedd war na am ren de.
Non, war nañoo liggéeyaat ci changement climatique.
Parce que bu njëkk da ngay dégg ñu bëri ñu naan la, bu njëkk da ngay dégg ñu bëri ñu naan la kem ne sedd bi ni taw bi mel rek noonu la sedd bi mel. Waaye léegi daanaka loolu moom amatul.
Ah, li mu taw ren de, bu ko seddee moom dana am ñoo xam ne seen maam dina ñëw moom.
Lépp na mbiru suñu borom la daanaka it.
Loolu de moom na leer nañu moom.
Maire yi jaaro yooyu moom gisatoo ko.
Li ma mën a leer mooy ni mu taw bu fekkee sedd na ko ba célibataire bi ñu tëdd ñu bañ a tëj seen néeg yi. Ah, dañu concentré, dañu colandar ci biir néeg bi.
Bàyyi noonu tëdd, bàyyi noonu bunt yi.
Ah, moo gën a wóor di.
Sedd bëreetul léegi.
Ah, Xam naa daal xaw ma bëreetul, xaw ma daal, waaye moom li leer ba leer mooy jaas ngi ñëw moom.
tàng boo xoolee.
Xaw ma yëg ngeen comme déet nag.
Jaas.
Jaas ëpp na.
Ëpp na kay. Jaas kay démb man bi ma génnee ba dëpp ba ñëwaat fii laa xam ne jaas ëpp na.
Sëñ Fall, xam nga jaas?
Ah, waaye nag.
Jaas daal xam lu ma ci.
Xaaral bala ma laa faral sax man, xaaral bala ma laa faral sax ma noppi. Waxal ba pare ba xam yow li ngay wax dina jëm këram déet.
Ak lu ma ci lu ma gàtt gàtt.
Ndax man bëgguma faral kuy na ko ñu gañe.
Waaw. Lu ma gàtt gàtt xam naa ne moom bu xasee ñëw moom weex da weex day commencé am.
Maanaam bu doon yem ci weex sax.
Ngelaw Jaas.
Garaaw.
Jaas.
Waaye da ngay boole weex ba pare yaram yi wow koŋ koŋ koŋ.
Ngelaw li tàng.
koŋ
Maanaam sa yi moom maanaam pour nga wax sax benn affaire la moom.
Yaram wi tàng.
Am ñoo xam dañuy didim ba ca loolu jamonoy kii bi la am didim ba ca ŋaamee rek. Ay waay waay.
Jaas nag foo gisee xamal ne waxtu déqi moom jot na.
Ah, waxtu déqi lay ñëw.
Jaas mooy rusal garab yi, di rusal li nga xam ne mooy gerte yi. Jamono boobu nag.
Gerte gi lay rusal wala xob yi lay rusal?
Waaw, xobi gerte gi daan na moo wax rek.
Nay leer.
Xobi gerte gi, xobi garab yi nga gis mu commencé changé di.
Nga gis su commencé wow.
Waaw.
Nga xam ne jaas ji ëpp na.
Jaas yi ëpp na.
Même nit ñi sax dañu commencé wow. Nit ñi sax dañu tàmbale wow koŋ mel ni pind fer googu rek. Barki téere maam Yàlla kenn mënut lépp. Xam naa ñi naan weex àllub kese moom. Ah, yow ñeewante naa leen de, ñi nga xam ne moom dañoo jëloon weex féetewoo ko.
Amadou na Amadou wàcc si.
Dëgg Yàlla ba ñu jëm cee jàpp de. Xam naa weex doy na sëkk de, waaye boole kooku weex di gën a ndaw moom.
Weex ba pare di gën a ndaw de mën naa ñàkk moom. Dëgg dëgg nag. Ñu wax ko te dund.
Waaw.
Léegi ñu dem information.
Ñu wax ko ci dund.
Te dama sawar naa ci sport moom tey jii. Ni sama xol bi seddee. Kenn du ma faale de, maa yaar rek ko xawaay garaawut dinaa wax de.
Waaw.
Fall dama faale.
Xanaa ma ko de information lañu jëm.
Waaw, dama ne c'est daa sawar wax ci sport bi laa nga ne tekki tekki la noonu rek.
Damaa xam ne information laa jëm man.
Bokkuñu fu ñu jëm de.
Tey sport amul sax.
Ah, sport amul, lakk laam déet la.
Tey moom sport amul moom.
Xanaa kon sport foofu la mun kon. Ma sama téléphone moom am na sport de. Tey kay moom.
Xanaa dag ji ko bëgg imposer par force.
Far force la kay.
Noonu la mën a.
Waaye far force la dii de. War nañ ci wax de. Kër Rasulullah lii ñu nag moom ba kañ.
Bëggee ci fer rek.
Ngir Yàlla jàpp ci nag, jaas jaa ngi ñëw ku baax. Du ma tudd tur waaye jaas jaa ngi ñëw, yow mi may déglu. Ngir Yàlla wutal diw. Tey niinu. Del diw. Di nga gën a ndaw de. Waaw, rafet na moom, macha Allah, waaye daal xam na ne wutal diw rek. Waaw, information.
Suñ technicien bi jàmbaar la.
Yow may xas ku weex nga tudd technicien.
Tabarkalla, man kay suñ technicien bi laa wax rek, ki liggéey lii.
Non, jàmbaar la.
Kenn moom ci biir réew.
Ay weex doo nga cet.
Suñ technicien.
Daa mën a weex de.
Ki nga xam ne moom day defar ba ñëpp di génn di wax te moom du wax.
Tey la nga ko wax muy diw. Li ngeen ko war a wax ngeen ko xoolee ko muy diw. Li muy def lépp tarkaala nay niinu.
Dana
Day bañ mën a fi di fet de fet, xam nga tuñ ñu wow ba toj. Baax na fii lay fet di ruus ñaan diwa ngay ruus fekk ne weexaay bi wetti ko jàpp ak toj. Ay ca Fallou Grace Baye Mbène dafa dal.
Jërëjëf Moustapha, ñu doore ko Thiatakunda, manifestation bu fa amoon nag, askan bi ñoo doon génn. Li ko waraloon mooy seen infirmier bi ak sage-femme bi nga xamante ni dañ leen a bëgg a affecté yóbbu leen ci yeneen hôpital. Ñoom loolu dañ ci lànk parce que gis nañ ne infirmier boobu ak sage-femme bi amoon na leen njëriñ lool ci seen hôpital boobu nga xamante ni fa la ñu nekk fële ca Caajaay. Hôpital bi moo am problème mu bloc opératoire ba moo am problème, maanaam moo panne depuis 18 mois booba léegi nag askan bi ñu ngi manifesté wu di ko sàkku pour ñu taxaw ci, ndax bu ñu waree am malade bu war a opéré dañ koy yóbbu Mbour wala Thiès wala ci yeneen gox yoo xamante ni dafay sori lool fi nga xamante ni moo di Caajaay. Loolu moo tax ñoom ñuy sàkku ñu taxaw ci pour ñu régler leen ko ci nu mu gën a gaawe. Opérateur économique yi nga xamante ni ñoo fare fële ca Ndar ñooy sàkku ñu def élection ci seen chambre de commerce bi. Li ko waral nag mooy gis nañ ne koom-koom bi mu ngi commencé di naxasaay. Li ko waral mooy njiit la nga xamante ni moo fa nekk mënatul, dafa tële, te ñoom amuñu lu dul bay ak sàmm ak napp, loolu lañ am te duñu nangu kenn di ko naxasaayal. Moo tax ñuy sàkk ñu def ab élection ngir ñu mën fa teg keneen koo xamante ni dina doxal seen ab liggéey. Fële ca Mbour, Maling Mbaling, so ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllum jën, maanaam di soppi jën yi di leen def ay lu ci mel ni keccax wala ay géej genre yooyu, ñoom ñooy sàkku ñu defal leen ay financement ndax dañoo am problème de financement. Waaye itam di sàkku askan état bi mu taxawaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di jën, ndax dañuy nimmeeku ne dafay ñàkk ba dañuy xëy des fois duñu am leen loo xamante ni war nañ koo liggéey. Li koy waral mooy ñàkkum jën muñ fay faral di seetlu. Fa intersyndical bi nga xamante ni ñoo ëmb waa Sen'Eau, ñoom nag ni ki démb ci dimanche ji ak altine ji amal nañ ay takk morso yu xong di manifesté wu ci mbedd mi. Waaye nag di ki àllar talaata ji ñu jëm dañoo fas yéene banque seen ay loxo. Li ko waral nag mooy ndàmpaay yi nga xamante ni ay accord la yu ñu digle woon ak état bi ba léegi da koo deful. Loolu moo waral ñoom ñu bëgg a banque seen ay loxo ni ki suba ci talaata ji. Département bu Kaolack, benn dëkk bu ñuy wax Dia, ci àll ba fa la ñu gis benn jigéen boo xamante ni mu ngi am ci lu toll ci 15 at ñàkk fa bakkanam. Maanaam moom ba muy ñàkk bakkanam mu ngi mel ni ni nga xamante ni noonu la juddoo woon, noonu lañ ko fekkee moom moomu ci diggante Dia ak Kaolack ci route boobu fa lañ ko fekk. Sapeur pompier moo ko jël yóbbu ko fële ca hôpital Cheikh Ibrahima Niass. Waa police nag ñu ngi wéy di amal seen enquête lan moo waral lool, waaye itam ñu ngi koy préparé defal ab autopsie pour xam lan moo ko faat. Région bu Matam, ville bu Duga Uru, ñoom bu Alpha, ñoom ci boppam ñoom jeunes ya fa nekk, maanaam dañoo nimmeeku ci fan yooyu ay dal yu fay daanu ba am na ci benn jigéen boo xamante ni ñàkk na ci bakkanam, benn jigéen bu am 4 ans ñàkk ci bakkanam ci dal bu daanu ci kawam. Li ko waral nag mooy fan yooyu ay taw yu bari moo fa doon wàcc ci région bu Matam. Ñu dem fële ca lycée bu Seydina Issa Nourou Laye bu Parcelles, ñoom 2 weer a ngi nii ñu am problème mu ndox.
Tax ñi nga xamante ni ñoo di professeurs ya, jàngalekat ya fa nekk, ñu ngi sàkku ñu defar ko wala dañuy bank seen ay loxo ba ni ñuy defar lu mel noonu, ndax njàng mënta ànd ak ñàkkum ndox. Mbour Joal, nemmeeku tour bi nga xamante ni kii di président Ousmane Sonko di njiitul Pastef doon na ko door ni ki démb. Foofa nag ab coow moo fa mujjee am, ndax gendarmerie yi ñoo fa mujjee wàcc pour séparer li nga xamante ni mooy militant yi ak yi di Ousmane Sonko, ba tax ay lacrymogène jóg na fa, ba am na sax ñenn ñu ci jot a am ay gaañu gaañu. Loolu nag kii di président bu Pastef doon na def nit ki démb ab déclaration di leen xam moom nimmeeku tour bi amul lenn lu mën a tax mu bàyyi ko, ndax yoonam moo ko ko may, moo tax da koy def. Kon bu yeboo kii di njiitum réew mi pare pour jàpp ko yóbbu, ndax loolu rek moo nekk itteem. Kii di Mary Teuw Niane, fi la ñuy jeexale, moom yëkkat na ay kàddu di wax ne échec dëgg mënul passé nit toog di xalaat ba xam kii di njiitul Pastef war na bokk ci ay élection. Moom mi nga xamante ni moo nekk chef de l'opposition, kenn waratut a xalaat ndax war na mën a bokk ci ay élection wala déet. Kon nañu bàyyi li nga xamante ni moo di ay tappaleeg caaxaan yi nga xamante ni moom lañ bëgg a teg ci kanam kii di président Ousmane Sonko. Loolu moo fi gënoon a fës ci ay sunu ay xibaar.
Ay ja tarkalla, loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Ousmane Sonko lu mu doon def nga ne yow da doon wàcc ci kii bi ba mujj ak kii ay lacrymogène mujj ci.
Waaw, nemmeeku tuur.
Waaye ñun mënuñoo dimbaleeg lacrymogène ni ñu denc ko, wala ñun dañ ñu koy may, ñun jën dañ ko jënd wala dañ ñu ko may.
Dégg naa ak a seer.
Moom kay xam naa ne seer na, moo tax may laaj loolu. Bu ne mbirum la ci ñu fëgg ñu ko rek.
Ñoo ko moom, ñoo koy jënd.
Ah, ñoo ko moom, ñoo ko jënd, moo tax ñu koy yàqate. Fi ñu ko war a dóor dóor ko, fi ñu ko dóor dóor ko. Wala ñun lañ ko jëndal.
Sunu xaalis la.
Dama ne wala ndax ñun lañ ko jëndal laa wax.
Moo tax may ñëw, sunu xaalis la.
Ah, sunu xaalis bi dañ ko jëndal.
Moom lañ ko jëndee.
Ba pare dañu ko fëgg rek ñun.
Jox ko sunu askan. Sunu askan jëlaat ko di ko dóor sunu askan. Ñoom ñu toog fañ toog.
Réew mi demiti
Noonu la demee.
Waaw, dëgg la moom. Ah, man
jëlee si ñun, jox si jox ñu ko.
Ñu koy dóor.
Jox
ñenn ci sunu askan lañ ko jox.
Waaw.
Ñenn ci sunu askan jàkkaarloog askan bi leen ko dóor.
Cey. Loolu kañ la fay jógee?
Moo jaaxal.
Ah, yemal xaam ca tusbaar rek. Yemal xiyaam daal ca 5 heures. Wala ca tusbaar bu Yàlla bàkkoo ba noppi. Ah, xëy na dana fa jóge.
Cey.
Am déet.
Waaw.
Boobaa ñoo xam ne Yàlla yor lacrymogène bi mën a dóore. Ah waaw, démb nag moom xam naa ne.
Yàllaay dóor te du kenn du fay.
Kenn du fay. Am nañu weekend bu neex boo xam ni ci wàllu football moom neexoon na ci ñi nga xam ni dañuy dund sport. Ndax démb bu bari na équipe yoo xam ni maanaam dellusiwaat nañ ci seen manin. Ndax lu mel ni Chelsea ah.
Am nañu seen xol neexut de.
Waaw, non, du non non du neex, mais àdduna toll foofu. Ay waay wane jàmm waay, loolu garaaw, amul problème. Chelsea mu mel ni suñu Fallou da ngaa fas sa kanam de. Fecc ko, non, fecc ko par rek.
Non, dama lay déglu.
Ah, daan nga ma déglu te da nga fecc sa kanam di kaay nag du mu demee noonu. Non, bul mer, sama gaañ nga.
Yow kay ñëwal rek.
Démb daa mel ni Chelsea moom it sëñ Fall daa ñëwaat dëggalaat boppam ci digganteem ak Aston Villa. Da ko fekk ba pare door ko 2-0. Kon mel na ni Chelsea moom xëy na kalaw kalaw jëm nekkee woon mi ngi koy jéem a wàññandiku ndànk. Waaye nag Arsenal yi moom ne wéy na moom it di confirmer boppam, di wane ni tey moom daa bëgg a ñëw ci championnat bi bu baax a baax a baax ak beneen itte joo xam ni dëppoo wut ak nam daan doxee. Diggante Manchester United ak Newcastle moom dañoo témboo 0-0, kenn dugalut moromam. Mu mel ni Manchester moom it ba tey njaw des na aw xammin ci moom, ndax it doxin wa dëgg-dëgg nañ ko miinee woon ak instant bi ñu toll nii am na tuuti ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci. Waaye nag ñoo ngi xalaat ñoom it pour wut ay joueurs yoo xam ni dina leen mën a renforcer seen loolu nga xam ni moo di seen attaque bi, ngir ñu mën a doxal, ngir mën a daal di soppi aw doxin, ngir mën a daal di ñëwaat ci milieu football bi comme nañ leen ko xamee woon ñoom Manchester United, ñoom club bu Casemiro bi ak Cristiano Ronaldo. Waaw, ñoom it ña ngay jéem a dikkaat. Casemiro dafaa dem, waaye daa mel ni daal fi ne moom njaw des na xam Waaw, bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci Liverpool bi nga xam ne moo doon dalal démb Manchester City, mu nekk match bu neex boo xam ne moom it tarkal la.
Des na daal.
Waaye Mohamed Salah doomu Égypte bi moo mujj génnee Liverpool ci jafe-jafe ya nga xam ne ca la ñu nekkoon. Démb moom Pep Guardiola la. Démb moom waa ji da ko nax dëgg moom. Démb moom coach si la ko gagné moom. Ak ku seetaan match bi moom xam ni saa waay da koo tegal dëgg sërëx rek di ko yoot. Waaye Mohamed Salah kenn du moom, moom it démb wax dëgg Yàlla wane na jikkoy professionnel. Bi mu dugal moom bi du professionnel dëgg la moom. Ndax ci nax la tege moom it rek ba marqué bitam. Kon loolu ci la bokk, mu nekkoon bi nga xam ni doon nañ ko xaar jiwaanu ca Angleterre. Diggante Liverpool ak ki nga xam ni moo di Manchester City, mu nekk match bu am solo. Waaye bu ñu jógee foofu jàll si ci diggante Catalan yi ak merengue yi.
Real ak Barça. Man gis naa soxna yoo xam lu ñu tëlee seetaan football, seetaan football, bu Real Barça di football dina ko seetaan moom. Te moom gis naa ñu estat naan Real, ma ne ah, kon ñu Real ngeen faral 100% Madrid. Ñoom it démb dafa mel ni goney safi yi. Real di leen dalal ba pare dóor leen 3-1, muy max bu neex moom bu sama xol sedd ma nit, ndax am naa ci mbégte kontaante lool ci gañe gi ñu gañe Barça. Li ñu leen dóor sax daa tuuti. Waaw, man jàpp naa dañ leen dóor sat max bi gën a neex. Sëñ Fallou. Daa mel ni nag sa coach bi jar naa waxal nag fi new nga def ne du nga dàqa.
Day tâtonner.
Maanaam noonu, maanaam day tâtonner. Deuxièmement bi mooy équipe bu Espagne bi mu ñuy imposé na ko bàyyi. Safi club la yor de, yoru équipe nationale de, wala moo xamul loolu?
Xam na ko kay day.
Kon lu tax muy doxee noonu kon?
Tâtonner moo mel noonu. Moo lay dugal ci ay gaam yoo xamul sax.
Non, gaam yi mu dugg de, bu ko génnul moom dana cere wala mu laax de, diir bi du ko jàpp de.
Maanaam Barça. Képp ku xam football jamono bi, nangul nga ne ko am nay joueur. Ay joueur am na ko. Mais li ma daan wax ci équipe nationale bu Sénégal, dañuy am ay joueur mais duñu am équipe.
Dëgg la.
Mais Barça daa amul équipe. Équipe bi nag du question de maanaam amul joueur yu mën a nekk équipe. Mais coach bu mën a teg équipe la amul.
Non, seen coach bi moo leen yab yéen.
Am coach boo xam ne mën na teg équipe, maanaam indi équipe.
Waaw.
Moom lañ amul.
Am nañ joueur waaye amuñ équipe.
Am nañu joueur mais amuñu équipe.
C'est ça.
Li Moussa wax nii moo am maanaam Démb Real war naa mën a dugal lu mat 7.
Kon da nga jàpp ne dañoo war a changer coach.
Real démb mënoon naa dóor score Barça, Yàlla xam na ko. Mën na ko dóor Score.
Mën naa dugal lu mat 7.
Xanaa kay buñ dul bàyyi xel Ligue des champions bi xeet yi noonu. Waaye mën na ko dóor lu bari. Non, Xavi day xàllal Espagne, équipe nationale bu Espagne. Day am boy yu mën a fubal, mais da leen di bàyyi ci banc bi ngir bëgg gën a suude équipe nationale Espagne bi. Loolu du club, loolu club la bokk te équipe nationale. Li defe tamit bari yëpp loolu la ko waral. Problème moom bépp loolu la ko waral.
Day bàyyi xel lu
Parce que boo xoolee équipe bi 100% Espagne fa nekk.
Waaw.
100% Espagne lay classé pour ñu fubal. Te pourtant am na yeneen booy yoo xam ne ñoo ëpp talent ñi fubal loo. Loolu bokk na ci li ko indi jafe-jafe. Man nag gis naa ni moom gars yi danañ ko wal de.
Waaw.
Waaw, man bala maa gëm ni gars yi duñ ko wal, dama ko gis. Ah, équipe nationale ak club bokkul. Yow club nga yor kay, yaa ngi yor équipe bu baax, sélectionné ay joueurs, jënd leen ngir indi leen pour ñu fubal, nga am yeneen yooyu doxee tamit, ah, day xaw a compliqué. Waaw, léegi nag Fallou, boo mënee ci moom dara wax ko rek mu jéem a soppi ko, dégg nga? Waaw góor.
Man kay li may wax démb rek, man ku ma yëpp fi mu toll nii Barça moo tax nga yëpp.
Waaw, moom nag li ma jaaxal supporter Barça ak ñoo mën a siis ak ñoo mën a siisu, ak ñoo mën a siisu.
Amoo droit changer
Man moom ku ma yëpp moom Barça.
Amoo droit changer équipe yow.
Non, à vie la. Barça à
Kon nag muñal rek.
Barça moom à vie la, mais ku ma yëpp ku ne.
Xoolal. Seen match ba ak Inter. Ba ma wàccee, ba ma wàcc di ñibbi, damaa giit léegi benn waaye bu gàddu jàpp ci loxo doomam yor def naan Barça ñàkk jom. Maa ngi topp di nga naan xoolal lii rek di waxtu moom ci moom xale bu ndaw maanaam xamu ci football dara, ma ne ñii feebar nañ. Ah, te daa mel ni ñun ñëpp mu la, mais nag war ngeen a mën a xoolal seen bopp. Démb tamit diggante Paris ak Olympique de Marseille moom it daa mel ni Neymar moo leen ci mujj génn ñoom it. Mu nekkoon match bu am solo bu ñu doon xaar. Waaye nag daa mel ni ku baax Lionel Messi war na star boobu de.
Messi, ah, Messi de sa waay.
Daa mel ni léegi mi ngi jëm, mi ngi digg ci kaaf gi de.
C'est que joueur.
Waaw,
ah, maanaam Messi moom ñëpp xam nañ laa mën a football. Maanaam loolu moom ñëpp nangul nañ ko. Mais joueur dafa am équipe.
Wax dëgg-dëgg.
Maanaam joueur dafa am équipe boo xamante ni à tout moment dafay dox.
Day dox.
Boo gisee Messi bi muy nekk Barça, day am match yoo xam ne da ngay xam ne Messi mii doxul, mais benn geste lay def rek ñu ne dox na.
Ñu ne dox na.
Mais loolu mënut a nekk Paris.
Ndax la.
Paris bëri na joueur yoo xamante ni ah, maanaam Paris ñoo yàq seen palmarès.
Dëgg la, lu wér.
Mën nga cee jël benn ci sunu joueur Sénégal rek, mën nga cee jël exemple muy Gana Gueye. Paris bokk na ci li yàq palmarès am. Avant muy dem Avant muy dem Paris, da ngay xool li mu daan def équipe nationale.
Waaye léegi ñibbi na Angleterre. Non, da daan toj
Ak bi mu demee Paris, bi mu ñëwaatee équipe nationale, ni mu daan doxee. Moo tax Paris nekkul équipe boo xamante ni maam da nga fay dem rek pour kii. Moo tax bi ñuy souhaité naan Sadio Mané dafa dem, man mosuma ko souhaité.
Xam nga wax na ko Idrissa Gana Gueye. Am na benn un jour mu ni coach su Paris bi, Paris moom dugal loowu ko.
Très bien.
Da ko teg ci milieu bi ngir bal bu am passé ko, moom dugal loowu ko, sant ko dugal. Xam nga kon defet premier point nga noonu, première yàq nga ko. War na ko bàyyi xelam bu gisee lu jar bu jàpp ne bu dóoree mu dugg, mu dóor mu dugg. Aliou Cissé bi mu ñëwee fi dana ko yow li ngay marqué bii dafa néew. Aliou Cissé loolu la wax Gana Gueye, ñu ko li ngay marqué dafa néew, pourquoi doo jéem a xool nooy def ba marqué bi? Mu ne ko carrément poste coach Paris bi marqué loowu ma bii, daf ma séddale woo.
Te jàpp naa ne boo amee kuy séddale nag, wax dëgg Yàlla, nga war a ut bool di joxe. Ut bool te bàyyi koy séddale séddale. Ndax milieu bu Pape Gueye nekk, et cetera et cetera, yow war nga mën a am beneen façon boo xam ni war nga moom nga war a mën a doxee ngir kii. Mais nag Mbappé tamit ba tey mook Paris daa mel ni seen diggante sëy baa ngi yëngu de.
Dana yëngu.
Sëy baa ngi rëg-rëg de, parce que Mbappé nee na lañ ko waxoon defuñ ko. Paris da ko war.
Déet waay.
Parce que waxoon nañu ko dañ la dimbale, jëndal la ay attaquants yoo xam dañ la mën a jàppale ci camp yi ba nga mën a jël Ligue des champions. Mais nee na defuñ ci loolu. Waaye nag ñeneen ñi ne nañ Mbappé daa am jikko. Kenn ci dirigeant yi Paris yi nee nañ Mbappé dafa amee jikko. Nee na des fois day ñëw entraînement kafre, waaye des fois day ñëw entraînement daal di bokk golo gi. Nee na moom Mbappé carrément jàmbaar la, mais dafa am ay jikkoy boppam. Kon damaa yaakaar nag jikko ji léeg-léeg, waaye daal fi ne moom li mu gis mooy bu duggee ci mois de décembre bi daa mel de moom daa bëgg a changer club moom Mbappé. Waaye nag waa Paris nañ ko moom foo mën a dem doo dem Real. Problème baa ngay déclenché nag, problème yaa ngay démarré.
Te moom option Real la.
Moom option moom Real la, waaye Paris nee nañ ko foo mën a dem libre, Real moom bokku ci, fu la neex na demal.
Real awu jëm la.
Ah.
Real wujju.
Ah, Real la xaw ma wujju Paris la, xaw ma njëkkeem la.
Non, Paris moom équipe bi. Man jàpp naa jàpp naa ne France gam nekk.
Xaw ma njëkkeem la, waaye mooy loolu. Rek la mën a toj moom.
Rek la mën a toj.
Mënut toj feneen.
Non.
Paris moom mënut toj feneen moom.
Paris bu Messi nekk, Neymar nekk, Mbappé nekk fa, mënut a dem fenn.
Mënut a romb tous.
Kooku mën a torom fenn.
Ah, moom a jaaxal de. Ñoom daal nee nañ Mbappé fu ko neex mën na dugg, waaye Real moom bu mu fa teg tànk moom. Problème nag foofu la démarré. La ca dolli ko mooy démb gone ak Bombali gi moom it jot naa marqué bitam fële ca Bayern de Munich. Yaakaar naa bii mooy 201 bii de, noonu lañ ko waxee de.
Waaw.
Sadio Mané entre club yi mu nekk marqué na ci 400 200 bit ak benn. Démb la 200 bitam ak bennam daal di mat moom Alaaji Sadio Mané. Kon loolu nekk na lu am solo, te ci ñeenti club la jot a jaaragum ci ñu xam ci histoire football. Waaye li ëpp doon lu marqué nag Liverpool la. Kon ma ngoog, kon su ko defee.
Moo ngi ñëwaat de moom.
Non, day ñëw.
Dafa sonnoon.
Waaw, dañoo dalul nag moom. Dafa sonnoon, mais démb nag wane na boppam moom. Moom gis naa ko muy def yoo xam ne moom tarkal la. Na ñëw na waaj ko demoon ñëw di ñëw def si ko.
Waaw.
Tey coach yi suñu sori dañ leen di football loo. Mën nañoo football.
Dañ leen déstabiliser.
Buñ leen bàyyi ci banc bi ñu war a dem coupe du monde, ñu bañ fa nañuy football, mën nañoo football.
Loolu lañ ci jublu.
Mën nañ ko, loolu lañ jublu, mais mën nañoo football, nañ leen bàyyi ñu football.
Ñoo xam loolu lañ jublu, waaw, yàq.
Nañ leen bàyyi ñuy football. Kon su ko defee ñu ñëw ci ñi dox ci information yeneen yi gaaw rapidement, foo njëkkoon a gital.
Caata Kunda.
Caata Kunda.
Ay.
Fan la nekk?
Ah.
Caata Kunda. Ko xanaa côté Gambie la.
Gambie, Sénégal nga naan.
Caata Kunda xanaa côté Gambie la.
En tout cas daal.
Caata Kunda lu fa xew?
Est-ce que du côté Tamba?
Waaw, warut romb côté boobu, côté Goudiry ak côté yooyu noonu, dëkk yu xorom yooyu noonu.
Ñoom seen infirmier bi maanaam macha Allah, ñoom kontaan nañ seen infirmier bi ni muy doxe.
Ñooñu kooku moom mention spéciale.
Kontaan seen sage-femme bi ni muy doxe. Léegi nag dañ faa ministre da ko faa jël, bëgg a jëlee. Yóbbu ko feneen. Yóbbu leen feneen. Ñoom ñu lànk ne du ci am.
Am nañ fa de.
Kooku liggéey na.
Waaw.
Sage-femme moo ci mooy gone yi jigéen, médecin yi jigéen yooyu noonu.
Mooy rewle.
Ñu war a lijjanti doom yeeg yooyu noonu. Ah, ñoom de sant nañ Yàlla, comme ñoom ñi ngi bëgg a yóbbu seen sage-femme, ñu ne du ci dal. Ñu ne suñu bos dañ ko war a toxal si moom. Dox naa ko bare. Ñu nañ leen toxal. Afal ay waaye wane jàmm Yàlla di nañu indi kële mu ñëw fii. Ah waaw.
Bu dee ñële dinañ ko nangu.
Ñee bëgguñ ñu toxal leen, ñun ñu bëgg ku ñu toxal, kenn toxal la ñu yóbbu. Ah waaye dëgg dëgg nag.
Da ngaa yaakaar gars yi dañuy toxal kuñ bëgg ñu toxal ko.
Ah, dañoo war a toxal nag kuñ bëgg ñu toxal
Gars yi kuñ bëggul ñu toxal ko rek la ñuy toxal.
Ah, kon nag mbir maa ngi bëgg a léegi nag sage-femme yi, xam nga ñun lañ fi nekkal nag. Wax dëgg Yàlla, ñun ñoo war a choisir ku ñu toxal ak ku ñu toxalul.
Ah, war nañ cee taxaw de.
Non.
Ministre boo def le ministre de xaw ma santé xaw ma. Buy toxalaatee na wax ñi muy toxal.
Maanaam Maanaam ñiy toxal.
ba xam bëgg nañu déet. Waaw.
Ñoo bàyyiwul xel.
Ñi toxal.
Askan bi kee ñu war a toxal arrangé leen wala arrangé wu leen.
Caata Kunda de man dégg naa ci.
Bu fekkoon kay arrangé leen, dañ leen bàyyil kii.
Waaw.
Bu fekkoon arrangé nañ ñu bàyyil Matar Ba. Yooyu yëpp moo tax arrangé.
Waaw, Matar Ba de moom neex na moom, waaye Caata Kunda yéen am ngeen fulla seen bopp de.
Ñoom mën nañ leen koo bàyyil, est-ce que nañ leen ko bàyyi?
Caata Kunda.
Ah, wax dëgg Yàlla war nañ leen ko mën a bàyyi bu dee dëgg dañuy liggéey kese nag.
Waaw.
War nañ leen ko mën a bàyyi ñu liggéey bu dee réew mi leen ñor lax de, xaw ma nag leen intéressé leen.
War a xoolal ca Caata Kunda fa mu nekk moom ba xam.
Est-ce que amul Caata Kunda bu ñu bëgg a toxal keneen bëgg faa yóbbu kooku noonu beneen ponkal bu koy laaj? Est-ce que foofu amul doon gone yoo xam ne bu ñu leen dee réewle dañ leen xët ak ñuqi, moo tax ñu indi ñu jële ko nekk Caata Kunda njële?
Mais su boobaa dañoo war a uti keneen koo xam ne du ñu xeemee, duñ fekk ka nga xam ne ma ngay liggéey ñu changé ko.
Yóbbu waaw di ko
Waaw, kiy doxal moom nañ ko bàyyi fa muy doxal muy doxal.
Lem jërul yokk suukar ku baax. Lem jërul yokk suukar de.
En tout cas Waaw, ñu des ba léegi ci hôpital yi rek.
ak doxal.
Hôpital bu Thiadiaye, ñoom seen bloc opératoire bi. Moom dafa paan, moom ba mu paan ak léegi moom 18 mois la.
18 mois.
Waaw.
Bala bu ñu war a opérer nit ñi.
Waaw.
Foofu kon ku ñu war a opérer moom fu ñu jëm?
Ay Thiès ak ay Mbour ak fu ne lañ leen di yóbbu.
Ah waaw, loolu am na réeróo de.
Ñoom ci jafe-jafe yooyu la ñuy dund, moo tax ñoom tamit ñu démb doon nañ amal ab marche pour di sàkku ñu taxaw ci. Te nag nee nañ loolu maam lancement la rek.
Film baa ngi ñëw.
Waaw, maam loolu dañ leen kii nii rek.
Dañ doon bippee daal.
Wala ñeen Woote guñ.
Waaye wooteegul. Dañu wootee coow am ci réew mi.
18 mois du caaxaan de, sëñ bi.
Non, état moo leen moo war di déglu askanam.
Waaye léegi yow ministre ki yor wàllu santé bi kana?
Marie Khémesse Ngom.
Marie Xemes. Waaye yéen ba ngeen boolee saabu xemes ak santé ngeen xam ne lu mu fóot mu xajam. Yéen a ko def.
Marie Khémesse kay, man li ma wax nii man toogee lay sek.
Yéen ba ngeen boolee xeme ab saabu xeme ba ngeen ko boolee ci wàllum fóot rek ngeen yàqoon
Moom loolu problème bi fi la ko fekk de.
Mais jéemu ci dara. Man Marie Xemes ba ma ko daree dégg ci ministre de la santé ba léegi nii jéemu ci dara.
Yàgg na de.
Waaw, du ci jéem dara nag, au moins am na soppi ko.
War naa mën a passé fii de.
Ab xeme daa weex.
Waaw.
Ah, yéen a ko def de. Yéen a ko
En tout cas moom ci jëmmam moom bu ñëw waroon naa mën a ñëw rek liggéey, ndax bokkul ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di jële feneen rek fal jox leen poste. Moom ci la nekkoon, jege woon na ministre bi ñu yore woon wàllum santé. Kon moom moo gënoon a placé pour xam problème mu santé yi. Duñ ne sax xamu ko, waaye xam na ko bu baax, ndax puisque moom daan na nekk di kaasal askan bi, daan na nekk di kaasal waaye kër docteur yi ci yenn conditions yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye tamit ci yenn problème yi nga xam ne doon na ci am. Kon moom ak xamoon na problème yi nga xam ne am na ci. Xanaa kay léeg-léeg li ci li am mooy la ñuy dindi, dañuy jël la nga xam ne jege woon na ko, amaana ñoom ñaar jegeentoo woon nañ, daan nañ ànd di liggéey. Kon bu ñu demee bay changé, waroon nañoo mën a changé waale lépp rek, waaye lañ dindi ak lañ fa tegaat daanaka dafa doon benn. Loolu moo tax daanaka problème yi day wéy di
Maam daal dañoo changé sipp bi, dañoo changé sipp bi bàyyi musóor ga ci kaw.
Waaw.
Xam man Xam man bi muy toog.
Ah, loolu jokkul nag.
Man bi muy toog ñu bari xam nga Sénégal. Macha Allah, boromee xam-xam lañ. Te ñuy gëstu lañ, te ñuy suivre ay actu lañ. Maanaam bi muy toog bëri woon na ñoo xamante ni nee nañ est-ce que du def li nga xamante ni loolu la fi kee doon def, nu mu tudd sax?
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr def, parce que ñoom réeroo ñoon ci dara. Ñoo daan ànd ci lu bari.
Kooku ba mu boolee ñaari sant ngeen xamoon ne day juum.
Man ma dikkoon daan ne man jàpp ma ne war naa mën a imiter ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Jàpp naa ne war na mën a demee xam-xam boobu.
Abdoulaye Diouf Sarr ba mu boolee ñaari sant ngeen waroon a xam ne day juum day saar.
Mais moom ba mu dikkee la échec. Moom ba mu dikkee dikk la échec. Échec ba mu échegoon nag ba léegi moo ko topp. Boo fekkee ay problème kay, hôpital Le Dantec bañ ko gindee, toj ko, jëlee fa nit ñi ñu dem feneen, jël malade yóbbu feneen. War nañoo renforcer yeneen hôpital.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw.
Yeneen hôpital matériel yañ manqué woon wala la paanoon ci ñoom, ñu yeesal ko, defar ko pour ñeew ñu duñ dem di jéggaani waat feneen.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne ñooñu am nañ ay problème, defaruñ problème yooyu ba pare nag, li nga fi nga xamante ni bu ku amoon problème fa ngay daw dem dajo fa pour defaru fa, ñu jëlee fa lool, beneen problème day dikk. Kon moom échegaat foofu boobu échec moo gën a rëy ci moom.
Xam nga échec bi itam mënut a passé comme li nga wax léegi ci commencement bi wala li ngeen wax, muy ki toppoon ndey ji ñu xëy xëy fi mu toll nii génne ndey ji bàyyi fa doom ji. Kee tout le temps lim daa gis ci kee rek bu ñëwee moom lay bëgg continuer, jàpp ne mooy yoon la. Te comme ke jaar na ci yoon woo xam ne jàpp nañ ne yoon bi mu jaar baaxul ba tax ñu jëlee ko fa, war nañ faa mën a jëlewaale ki nga xam ne nii nag moom la daa àndal ci liggéey bi. Bu fekkoon ne meres xaw ma meres xaw.
Mari Xemes, Mari Xemes Ngom.
Waaw.
Marie
Nga xam ne kooku bu ñu ko xamee gannaaw Yàlla daanaka Covid bee tax ñu xam ko. Joxe ay bilan. Kooku bu ñëwee war na mën a am beneen changement boo xam ne nii dañu xam ne kii kat jàmbaar la, liggéeykat la. Mais bul wax ne nit ñaa ngi naan naa fi jëlee kii, naa fi jëlee kii, naa ko fi jëlee, waaye naa fi teg keneen koo xam ne nii 6 la ak 9. Tout le temps nit booy def changement, bu fekkee nit dafa nekk ci biir équipe bi di football, nga gis ne kii liggéey, soo ko génne war ngaa dugal koo xam ne bu ñëwee dana dugal but, dana gën a neexal match bi. Mais andi koo xam ne ni 6 ak 9 la, loolu moom yaakaar naa ñàkkoon ko sens sax moo tane, ndax kee lekk na ba suur, mais kee day ñëw commencé
Léegi bu coach bi bëggut a gagné nag moom?
Mais bu ko bëggut gañ itam, réew ma ciy perte rek.
Moo tax ñu perte.
Waaw, réew ma ciy perte rek.
Di gëm muy defi changement.
Waaw.
Changé ko.
Moo tax ñu perte. Ñun coach la ñu war a changé surang, waruñu changé ay sor.
Parce que
Kasu bii jàpp morso njàmburam la ñu war a dindi si réew mi te fi keneen.
Man dama jàpp ne réew mi fi mu toll tey, bu fekkoon ne ci wàllum santé la ñu ne dañoo bëgg a jëlee ki yor wàllum santé mi, war nañu def saaru wat, ñu xool hôpital yi nekk Touba, lu mel ni Jant Momar, lu mel ni hôpital Ndamatou, ñu jël fa ñaar, dem Louga def noonu, maanaam wër seen hôpital yu mag yi fenn fa ñu jël fa ñaar, ne léegi nag seen xalaat lañ leen di laaj, kan lañu war a mën a teg buñ changé kii, déglu seen xalaat ba xam ñoom lu ñuy wax.
Soppi ko politique bu boobaa.
Xam nga Sourang, xam nga fi ne suñ njiit yi lan mooy seen problème?
Sénégal politique fi
Waaw.
Suñ njiit yi maanaam bëgguñu ñu nekk ci seen bërëb liggéeykaay yeewu.
Waaw, déedéet.
Bëgguñu ñu yeewu. Chaque jour dañ leen jéem a nax ci def méthode boo xam ni ñoom bëgguñu yeewu ñoom ba toog seen toogaay.
Waaw.
Parce que loolu bu ñu ko defee, bis mën naa ñëw kenn ku am xarañteef ci hôpital ba te permettre mu wane xarañteefam, su ko wanee mën nañ ko nommer lañ ko bëgg a nommer.
Waaw.
Mais suñ njiit yi ñun ñëpp a ci am seen i emploi bëgguñu yeewu.
Déedéet.
Chaque jour dañ leen jéem a déstabiliser yooyu ci yoo xam ni maanaam mooy indi paccaxoo gi. Léegi nag su boobaa nag kee mën na concentré jàpp ne, mais boo doon ci hôpital yi kon nga gis ñu Yàlla may xam-xam, mais permettre leen pour ñu mën ko génne. Parce que moyens yee waral ñu wane seen xam-xam ñoom ci la ñuy liggéey wàllu santé bi, ñi leen jiite woon joxuñu leen ko. Kon noo koy wane? Li loolu la. Dañ naan la bëlëf bëlëf rek jàll. Loolu la, mais buñ leen woon seen sago jox leen la ñu am, ñu xam ne am nañ doom yi mën a faj, ñu am xam-xamu santé, mais permettre leen pour luñ ko mën liggéey.
Oui, loolu am na.
Parce que tey bu dee ku mel ni Fallou wala war xam yi Fallou indi ko fi ci benn entreprise comme santé. Fallou di jàng boole lam jàngoon ak lim jàng santé ba mokkal. Waaye war xam bu xamee ni Fallou mii buñ defee ay élection wala xeet yi mel noonu, bu ko joxee moyen yi man yi am dëgg-dëgg, Fallou wane boppam ñu jëlee ko fal ko. Mais du ko jox.
Ko jox.
Loolu rek mooy problème bi, santé bi loolu rek moo ci rax. Du leneen. Waaye nag boobu amee kuy xaw ma lan lan, xaw ma kuy lan lan nga ci teg rek. Loolu àdduna.
Réew mi daal doy na war nañoo xoolaat nekkin yeeg toogee.
Ah, xam ne jox ñu ay cas di ñu cas di ñu cas ba cas yi yaakaar ni jeex nañ, cas yi doog a dellu si waat. 18 mois ku ñuy opéré léegi ñoom fu ñu jëm, boo amul xaalis bi foo jëm?
Ah, doy na waar.
Boo amul war waay foo koy waxee jee? Ah sëñ bi, am na loo xam ne nag war nañ ci wax nag. Xam ne jàll feneen. Macky Sall ba muy doxantu foofu la waroon dem. Ñu yen ko kii bi nu ñu ko tudd, appareil bi ñuy kii bi ñuy dañuy fajal noonu, machine bi ni ko yóbbaale ko nga defar ko indi ko. Boo doxantu waat ngi daal ko doxal.
Doxantu bi jarul muy sori. Doxantu président Macky Sall jarul muy sori, buy génn buntu këram di gis problème bi.
Est-ce que problème bu déclaration biir këram sax?
Waaw kay yéen.
Ok.
Yow yaay wax.
Ah.
Nañ jàll.
Déet, loo wax nga ne yow. Problème est-ce que départ biir këram la.
Man daal li ma wax mooy.
Nga ne ma jeex na.
Jarul muy sori.
Jarul muy sori kay.
Bu génnee. bala muy dem fenn buntu këram gis fa problème.
Gis la ko doy sëkk. Gis la ko doy sëkk lu mu war a régler, pas doxantu.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Opérat
Avant muy génn mooy gis mu ngi dégg, léegi bu génnee fan la jëmati? Avant muy génn mi ngi gis di dégg, ndax tout le temps mi ngi dégg ñuy jooytu problème yi santé am, mais ji mujjee taxaw di doxantu jëm feneen.
Non, dafa teg maam, dafa teg bët moom.
Waaw.
Maam dégg yematu ci dégg mi, dafa teg bët.
Dafa teg bët, dafa teg.
Président bi su ma mbëkkante woon muy doxantu, dootul doxantu les dundam, dootul féexlu sax, dootul féexlu. Maanaam fu mu romb doxantu naan yii fas leen booy baa ngi ñëw.
Doxantu gi nag moom nañu ko séparé.
Fall doxalal.
Madame Faye jël oto, kay jël oto, kenn ku ci ne. Am na Sénégal yi.
Waay waay surang jàpp ci.
Waaye ànd na.
Sénégal neexut, jàpp ci.
Ah, Seydina Ousmane nag du séparé nag, couple présidentiel lañ wax.
Ñun fàllu ñu ma dem di ba muy
Ba waay waay doo ko bàyyi.
Ah non, comme mu séparé xam ne
Mais doxantu Marème du bës.
Moroom man dama jàpp ne daa mu xew muy dem rek.
Xam Waaw.
Kon ñooyam de. Loolu daal mu daa am nday dikke.
Ko ci moom fàllu ñu ko di.
Xam nga président bu fekkee mi ngi doxantu ànd ak madame Faye Sall la, dañuy jàpp ne moom day féexlu ne waaye nekk doxantu.
Loolu lañ ko jàppee di, man di muy féexlu laa ko jàppee di loo ko jàppee.
Ah, doxantu ci réew mi.
Damaa xam ne bu doon doxantu.
Bu doon doxantu ci réew mi moom.
Xam na li
xool réew mi moom.
Maanaam bu doon doxantu ci réew mi.
Waaw.
Day fekk ñi mu àndal ci réew mi, ñu ànd ak ñoom. Ki yor santé na jàpp ci loxoom. Ki yor transport ci loxoom. Ki yor wàllum économique noonu lañ koy waxee, jàpp ci loxoom ne ko kaay la ñu xool réew mi ma xam lan moo fi doxut.
Jaar ci suuf ba
Comme yéen ñii yéen a gën a fës ci réew mi, nan dox. Waaye yor sa oto ànd ak Adja bi ci côté bee.
Waaw.
Ah.
Jaar ci suuf léeg-léeg oto bi Mbëkkanteeg kàmb yeeg yooyu noonu.
Fall, est-ce que dem leen place?
Opérateur économique.
Waaw, jàllal, waaw.
Wala ci
Xam naa moo gën.
War ci oto yi ñuy war.
Opérateur économique.
Gii la ñu waroon dugg. Xaw ma lan fàng yi ci la Macky Sall waroon dugg ak soxna si. Di gis lépp. Non, am na leneen naan xaw ma nan fàng damay bañ a àgg ca ni nga waxee. Waaw, ci la waroon dugg. Waaw.
Allez-y.
Doxal doxal. Bu ko defee lu xew juróom ma koy sët waaye dugg ca doom.
Opérateur économique fële ca Ndar. Ñoom ñooy sàkku ñu amal élection seen chambre de commerce bi. Ndax ki ko jiite daa tële.
Ba comme yéen jëlal na ci sax mu ngi naxasaay ak genre yu kenn xamul te ñoom ku ne xam ne opérateur économique moom ñoom bay lañ xam, sàmm ay napp. Waaw, te yooyu yëpp day commencé di naxasaay te dara war la ko lu njiit. Te dañoo yàgg a toog defuñu élection, moo tax ñuy sàkku élection ba taxoon ñuy manifesté wu. Di wàcc ci terrain bi, takk seen ay morceaux yu xonq, def seen conférence de presse.
Ah, ngir bëgg ñu toxale leen.
Ñu changé ko. Ah, en tout cas Chambre de commerce yi léeg-léeg ñi koy jiite dañuy dem ba dañuy fàtte ne mbiru askan bi la ñu yor, waaye tamit dañuy dem ba dañuy fàtte ne tamit dañoo war a wàcc, keneen toog.
Man nag ah, doxal.
Keneen toog.
Maanaam sénégalais ak africain de manière générale moo bëgg nguur.
Waaw.
Moo bëgg nguur ba nga xam ne nguur gi moom day fàtte ne li mu yor nii dañu koo dénk, bu doxalee ab diir dafa war a jox keneen. Sàkkantuma laa nag ñu dénk la ngay lekk di encaisser di def ci sa biir ba pare lànk ne doo wàcc, keneen toog. Mook mbirum chef de quartier yi rek ñoo yem, dafay mel ni dañuy dem ba mujjee ko def ko ak moomeel wala ak dono, mel ni yow quartier bi yaa ko moom wala ka ko yore woon jóge na fi, yow yaa fi war a nekk. Loolu lay nurool ki fi nekk dafay nekk dafay dem ba day mujjee fàtte ne moom mii dañ koo faloon taw dafa war a wàcc, keneen yéeg tamit.
Xam nga ñun Sénégal dañ lay suñu problème bokk na ci tey buñ meree dañuy wax ne dafay jógee rek, waaye duñ jéem a tànn kuñ fiy teg.
Buñ mere kon mere nga am kon.
Waaw, tey buñ meree ne diw sanga moo ñu jiite liggéeyut, dañoo war a jéem a tànn bala ñoo wax ne dafay jógee, jéem a tànn koo xam ne dañ ko jéem a imposé ki nga xam ne moo fa war a moo war a falaat. Mais bu fekkee ne dafay jógee mooy itam mu xool ci coobaram ka ko neex wala kam jàpp ne kii mën na ko wut teg ko fa rek sëñ bi, te kooka ka fa jógee tane ko, liggéey bi du gën a dox, day gën a sooxe. Yaakaar naa Sénégal toll nañ foo xam ne li ñu am ci borom xam-xam war nañoo mën a fexe ba liggéey bépp liggéey muy dox, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko jiite, bañ a yem rek ci lekk na xaalis ba diminution na, dàq nañ ko. Nit da dañ lay fal ci benn entreprise nga jiiti ko di liggéey, xëy xëy lekk ay milliards, ñu xëy xëy dàq la. Du mujj fenn. Bu ëllëgee kañ fa teg itam noonu lay doxalee. Sénégal war na mën a passé fii parce que li ñuy wax naan doomi baadoolo yi sonn nañ trop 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 trop. Da ngay liggéey ba sonn, dénkaane sa xaalis ci banque, xëy xëy ñu ne la ke fi newoon nekkatu fi, dañ koo dàq, dafa doon sàcc xaalis. Te yaakaar naa war nañ ko mën a lijjanti ba teg ko ci code. Est-ce que sax nekkul ne xëy na bu ma fa duggee sax dana dugg ci beneen sujet, mais lépp day laal ci affaire njiit yi. Tey da ngay gis banque boo xam ne nii, man dégg naa fi Bakel benn waay boo xam ne dafa dem ci banque dénkaane fa xaalis, ci ëllëg sa mu dem fekk dañ koo teg dil ka ba muy déposé xaalis ba ka fa newoon ci gisi ga, kooku ba mu ñëwaat dafa fekk ñu dàq ko te kooku toppuñ ko.
Kaay nag Sorong.
Day mujj naxas.
Sorong.
Waaw.
Affaire boobu moom, loolu moom loo fa dugal.
Waaw.
Bu tegoo ci yoon, da nga am rosi.
Day am risque.
Waaw.
Kooku doon verse 2 millions.
Waaw, déglu ma wax rek.
Ma leeral
Na versi 25 000 sax laa la wax. Mu dem Russie. Dañ la koy jox nga téye ko. Ñu xam ne yow verse nga ci nangam. Message bi sax day ñëw ci sa téléphone. Buñ ko xasee versé ba pare.
Waaw.
Message bi laax day ñëw ci sa téléphone yow. Da ngay am message écrit ci sa téléphone nga wane ni nga ngir nga xam ne yow la nga versé dugal nañ la ko.
Maanaam kooku la verse.
Waaw.
Xam ne dugal nañ ko, xam ne tam diw sàngam moo fi ne, waaye dañ ko bàyyi noonu, daa ñëw di verse 2 millions.
Waaw, léegi yow.
Kam fa fekk, xaaral ma ñëw.
Loolu sax du kii, damay bañ nga dugg ci sa bopp, waaye dama lay bëgg a leer rek. Damay bañ ñoom it nga tuumal leen ci côté rek.
Waaw, peut-être xëy na lim bokk ci siis bi sax moo tax ma comp ci noonu rek.
Waaw.
Kii doon verse dañuy verse 2 millions, ba mu ñëwee comme fa fekk la defal signature 500 000, maanaam kooku muntu bind, mu bind ko 500 000 la verse.
Ku mënta bind banque.
Waaw, déedéet, keroog verse xam naa suñu mbokki làkkat muntu kii, mu ne ko bindal foofu, mu bind ko 500 000, mu won ko ne ko.
Moo ko tey.
Mu won ko ne ko Waaw, mu won ko ne ko kii depp na 500 000, loolu moom la déposé ci banque bi.
moom ak 500 000.
Ba pare signé la ko mu dem, ba mu nee ba soxla xaalis, ba mu ñëwee ñu ne ko yow 500 000 nga fi déposé, mu ne man 2 millions laa fi déposé. Dem ko di ko su ñu ne ko indi.
Nañ 500 000.
Waaw, kooku.
Nañ 500 000.
Dinaa ñëw ci moom.
Ah.
Nañ 500 000.
Merci beaucoup. Kon kay moom ma ngay jooytu ay doléances moom.
Xam nga da ci am ñoo xamante ni dañ leen a jox ay ndombal tànk yu ñu mérito wul. Maa mooy ñàkk koo xam amuñu xam-xam buñ ko yore.
Ndax bu ñu naan opérateur économique, ka koy yor war na ko mën a xam. Xam boo xamante ni tey war nga ko mën a doxal, doxal bi askan bi jàpp ne war nga ko mën a doxale noonu bañ jox la ko. Mais fekkee mënoo doxal, dafay jaadu nga dem élection. Mais comme ni ko war xaa waxee rek, ñoom dafa mel ni affaire bi dafay nekk benn dono boo xamante ni ñoom buñ xasee toog rek duñ bàyyi fekk deewuñu keneen génn. Ñoom loolu la ñuy gëm, dafa mel ni.
Wallaay Fallou, jëlu sax élection.
Te réew mu doxee na.
Mbir boo ko yoree ay weer gisoo mu yokk. Wootewaat kaay baaxi kaay leen. Mbir mi kat yokkuwut. Defet bi ci man la wala yéen ñi mu war a jàppale ci yéen a.
Waaw.
Bu dee ci man la, ma jébbalaan seen lenge topp ci seen ginnaaw.
Waaw.
Bu fekkee économie bi doo ngi leen ñor, jëru xëccoo.
Waaw.
Ba ñuy marche loo yore loo xam ne doxul, puusul paasul. Te loolu bu naqasaay réew mi naqasaay. Yow kii boo mënta doxal, jox la ko doxal. Bu la sa wér-gu-yaram mayetul, joxal ko doxal. Waaye bu fi komba kàmbala sa doom, loolu amatu fi de. Loolu moo bari ci réew mi. Chef de quartier yi war nañoo wax ak ñoom, ñoom it ñu bàyyi ndono yi, quartier yi moomuñ ko, ñëpp ko bokk. Falaa yam nag ay sama waajur ko sancoon.
Mbuur, Mbuur Mbali, Mbaling.
Mbali.
Mbaling.
Malik wala Malik?
Mbaling.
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 Waaw.
Voilà, Mbuur Mbaling.
Waaw.
Ci Mbuur, Mbaling ci Mbuur la nekk. Ok, ñoom maanaam ña fa nekk di yëngu ci maanaam mbiru di liggéey ci maanaam jën.
Jën.
Waaw, ñoom ñooy defar keccax beeg géej bi yooyu. Mais ñoom dañoo manqué ku leen financement, matériel bu ñu mën di defee loolu. Parce que am na sax ku ci wax ne moom maanaam pour ñu jël géej di ko lakk rek, maanaam chargé ngooñ la ñuy jënd, chargé ngooñ bi ñu koy jënd dafa seer rek, kenn xamul di wax. Mu nekk ay financement yoo xamante ni dañuy soxla état bi taxawal leen ci. Beneen bi aussi mooy ñàkkum jën mañ fay seetlu. Ndax des fois dañuy xëy si ba pare duñu am jën.
Duñu am lu liggéey
mën nañoo toog ñaari fan yoo xam duñ gis jën bay liggéey.
Que loolu tax géej yi manqué woon ak keccax. Moo tax ceebu keccax bu saf ga jam.
Ñoom nag loolu lañ doon kii.
Ah, nañ ci jàpp nag.
Di sàkku ku leen ci daa jàppale.
An seen njiit lu mu ci wax moom?
Kuy njiit li? Ñoom ñu fay liggéey.
Waaw, wàllu napp gi kuy xam nga sëñ bi, réew mi dafa tas.
Su moom da nga naan guy ga mu ni daqaar ga moom jàpp.
Waaw, xam nga dama jàpp ne man mbir mu ci ne comme li ñu doon wax léegi rek, ki ko jiite tout le temps war na mën a def effort ba ñemeloo nit ñi ñam jiite, ba saa yu amee problème balaa génn ci pénc mi mu jaar ci moom, yem ci kër gi ñu lijjanti ko, xool lu ñu ko lijjantee. Parce que jën tey comme li nga wax nii, xam nga lu ñu koy lakkee, ngooñ ak ay xolti gerte ak yee ci aju. Te fi ñu toll xoolee fi muy dugg ci réew mi, yaakaar naa war nañoo mën a am usines yoo xam ne ni ñooy defar keccax. Ñun Sénégal dañoo jéemut avancé wala bëgg nañu avancé, waaye suñ lenn suñu njiit yi ñoo nanguwul ñu avancé. Parce que jën li koy utiliser ci àdduna bi, damaa jël Sénégal waaye àdduna bi kenn xamul nu toll. Ba na ñoo xam ne ni keccax rek mooy seen liggéey, dambe keccax ya nga xam ne dañ koy lakk ba pare ñu jël ko di ko yóbbu. Léegi keccax boobu bu fekkee ñu ngi koy lakk, ñu dem ba am problème mu keccax.
Ak ñun jën yi ñuy lekk ak yeneen européen jën yi ñuy lekk bokkul de.
Non, man ci cadre jën laa wax rek.
Waaw, non mais
waaw.
Fi nga wax foofu la
waaw, ñi koy jëfandikoo ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll. Mais bu fekkee dem nañ ba réewum Sénégal bokk ci ñiy jëfandikoo jën, ñu ne keccax kasaaka moom itam dañ koy jëfandikoo. Keccax mi jëfandikoo di ko teg ci ay dàmb di ko yóbbu, ñu koy lakkee ci am ngooñ, ay xool di gerte. Am na si ñooñ dañuy dem ba ñoom bu ñu ñàkkee duñ lijjanti fañ ko jëlee, waaye nañ fexe ba am rek ba lakk. Loolu dafa mel seetluñ ci. Te keccax bokkut ak jën. Keccax yow boo ñëwee daanaka la ngay def mooy yëngal te raxas. Am na ñoo xam ne duñ raxas keccax, dañuy jël rek doo ci cin li.
Yaa ngi yàq toggkat keccax.
Waaw.
Yaa ngi yàqal toggkat keccax de wax yow kii.
Tax ku koy yore dugal.
Sorang nag nan lañ jàppee keccax nag sëñ bi ne
ku la bàyyi nga ne
bul yàq keccax yow nag.
Ñay raxas keccax ñu néew la, dañ naan boo ko raxasee caf gi day dañ. Am na si ñoom loolu la ñuy wax rek. Waaw, comprendre de.
Yii non, dinaa comprendre.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy jël géej di ko xooj bokk na ñi nga xam ne dañu jël.
So nag yaa ngi yàq suñu xel mi ci keccax nag, ku baax yow nag saraw.
Wallaay sëñ bi dafa Defal benn tournée bu ndaw.
yaa ngi tooñ toggkat. Ku la bàyyi nga ne keccax.
Toggkat yi moom am na ci ñu taayal, waaye damaa gën keccax war nañ ko raxas nag, ku baax nag yow nag. Aca sëñ Fall, ñu dox feneen balaa keccax an nga daal nañu jàppale ñiy liggéey.
Liggéeykat yi.
Yow Sourang, nga baal ma ci kàddu gi. Mooy juddu nga ba toll ni nga toll. Am na ci ñoo xam ne lañuy yëngu ci wàllu métier bañ nekk. Xam nga ko bu baax, mosoo leen teg bët.
Dëgg la. Ci lu wér.
Ci lu wér, dëgg la am du dëgg?
Ci lu wér kay.
Ñi jiite wàllu santé rek ma jox ci exemplaire. Saa boo leen gisee ñu jóg, problème am na wala xew-xew am lu mel ni màggal wala gàmmu, ñu dem ca poste de santé yi. Mas ngaa gis benn ku jiite santé fi ku def tuuru Sénégal?
Déedéet.
Tey maa ngi région be pour xool santé ba nana doxee. Tey maa nga commune be pour xool santé ba nu mu doxee. Mas nga ko gis?
Déedéet.
Suñ njiit yi jiite quartier, mas ngaa gis soldat am ni quartier bi lay wër, ma xam ku fi am jafe-jafe, ma xam ku fi am lu ko naqari nangam nangam ci quartier bi? Yow seen koñ yow mës ngaa gis chef de quartier woote réunion ni kaay lay wax mu leen naqari ci quartier bi?
Déedéet.
Mas nga ko dégg?
Def.
Do waaw, damay laaj ndax mas nga ko dégg?
Déedéet.
Doo ko dégg ba yemal xam ci seen kër nag.
Déedéet.
Loolu mooy suñu problème ñun. Problème loolu kese la. Ndax ñi jiite ci sa quartier gi yëpp duñ bëgg nit ñi yeewu pour xam dëgg-dëgg li ñu war a xam ñoom. Parce que bu nga xamee toog si fa ñu war a toog. Mooy problème bi suñu fa doxal feneen. Te nga bàyyi dog kat kecceexi nag.
Fall Mbacke Touba.
Intersyndicat syndicat bi nga xamante ni ñoo ëmb wàllum, ñoo ëmb kii, ñu yor wàllum ndox mi seen eau. Ñoom démb lañ doon mars. Ak tey. Suba dañuy grève. Maanaam suba moom duñ liggéey. So ñoom papa waay.
Ñoom papa nañu rus.
État nag war nañ leen a xool de.
Fallou, su ñoom papa nañu rus.
C'est que
Lu ñu rus.
Ah, nañ mën nañu rus laax ñun buñ grève ndox mi.
C'est que problème mooy commencé ci bañ jëlee bañ jëlee SD, bañ jëlee fi SDE
jaaxal na ma fi
bañ nangu lañ moom rek Jàmbur.
indi Sen'Eau. Bañ jëlee entreprise Sénégal ci loxoy sénégalais yi, jël ko teg ko ci loxoy tubaab yi. Waaw kay, jël ko ci loxoy tubaab yi, booba la problème bi commencé. Boo xoolee depuis lors, facture yi dafay yokk, ndox mi sellaay gi nu mu donte doon na am léeg-léeg ay jafeñ-jafeñ sax, mais dafa gën a yokk, robinet yi dafay gën a tëj, facture yi di gën a cher. Problème bu mooy ñun dañuy am dara, ñu yoral ko suñu bopp muy dox, ñu jël ko yëkkati ko ci loxoy sénégalais yi, jël ko teg ko ci keneen. Léegi keneen kooku di ñëw du servir population bi la ñu soxla, du leen ko servir. Ba pare employé ya nga xam ne ñoom la fa fekkoon tamit, nañu na mu war a saafonte ak ñoom du ko doxee na mu war a doxalee ak ñoom ak respect ba nga xam ne moom moo war a am seen diggante ak sénégalais yi doo am. Fii entreprise yi nga xam ne ñu ko jiitee du ñu ay sénégalais, boo xoolee sénégalais ya nga xam ne moom lañ fa employé, ñoom ñooy gën a sonn te daanaka du ñu leen teg fenn. Boo xoolee presque ay jaam lañu leen jàppee, moo xam ci indien, ndax indien yi commencé na implanté wu Sénégal, moo xam ci chinois yi ak lu mu ci mën di doon rek. Daanaka der suñu der bu ñuul bi duñu ko jàpp, duñu leen jàppee ay nit. Ba pare ñun ñi nga xam ne ñun ñoom duñu ñu jàppee ay nit, ñun ñooy ëlbatiku jël suñuy suuf di leen ko jox, jël suñuy usine di leen ko jox, jël suñuy entreprise di leen ko jox. Su marché ñëwee, bu sénégalais taxawee, tubaab taxaw, ñu jël ko jox ko tubaab bi, bàyyi sénégalais bi.
Ah, nañ jàpp ci Yàlla te muñ rek, xëy na dina jeex. Man noonu laa ko gisee.
Loolu dafa bokk ci
Réew moom ñu leen amal njariñ lañ faalul moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, yow bàyyi suñu ndox mi fii, dindi ko jox keneen. Kan ko jox lijjanti woon nu mu ñuy doxee joxe ndox.
Facture yi cher, ndox mi seelul.
Te yow li ngay fay ndox ak lépp suñ xaalis ngay fay, bu la neexee nag doo ko yëg.
Yow da ngay yow sa robinet di fay facture bu cher ba bëgg a dee, boole ko chaque jour nga jënd ndox bi ngay naan, da ngay dem di ko jëndiwaat, da ngay jëndiwaat ndoxu teen wala nga jënd beneen ndox di ko naan bu bokkul ak robinet bi ni muy xeele. Loolu damay metti.
Ah, réew mi da ñëppay mars.
Nañ defar ay teen.
Fuñ koy defar?
Ay teen.
Delluwaat ci teen.
Fuñ ko war a defar?
Ci réew.
Fàllu fii fooy gas teen am tuuf de. Bala ngaa xam ne fooy gas teen am fi, nga dem di gasub teen, nga xool kenn dafa ne fii sama suufa.
Soo gasee ba pare sax koy ko rotal.
Loolooy problème bi.
Waaw, sama suufa la lay wax de.
Waaw.
Bu ko fi gas suulal.
Loolooy problème.
Bala ngaa xamoon ne réew mi suuf si yëpp teg nañ ci loxo, nga demoon ci benn suuf di jéem a ti koll koll nga boobaa nga xam ne suuf si nit ñi tee nañ ko, dara yombutu fi.
Boo góorgóorloo ba am teen.
Aca doxal.
Kan moo la ko rotal?
Non, jigéen ñi dem rooti.
Jaara feneen suñu Fàllu.
Ñoom war xa.
Yow daal booy tabax di kër, programme nga ndab teen ci kër ga rek. Waaw, aca.
Département bu Kaolack, dëkk buñ naan Dia.
Dia.
Waaw, diggante Dia ak Kaolack, route boobu fi lañ gis benn jigéen bu ñàkk bakkanam. Jigéen bi woo addit war na toll ci 17. Moom nag ñàkk na bakkanam, waaye nañ ko fekkee gën a yéeme, maanaam fekkuñu ko ak benn yére boo xamante ni daal maanaam mu ngi ci yaram wi daal. Sapeur pompier moo fa jëlee. Te avant ñu ko fa jëlee sax, corps bi commencé na yàqu. Ba ñu yóbbu ko hôpital Cheikh Ibrahima Niass, fa lañ ko yóbbu. Dinañ ko indi Dakar pour amal ab autopsie. Waaw, pour amal ci ab autopsie. Ñu ngi wéy di demal amal enquête bi nag, maanaam enquête bi moom lan moo waral lu mel noonu. Gars yi ñu ngi def enquête bi. Waaw.
Solom bisimilah.
Su daa am loo ci war a
Waaw, moom de xanaa ñaawlu yenn yi rek, ñaawlu yenn yi, parce que jàpp naa nit bu doon faatu ci àll bi itam, lu mu dee dee dana am lu ko sàng.
Surtout.
Ci yére ba mu soloon dana des ci moom, donte bàyyi maa ko faat itam, da nga gis kii boo gis xam ne bàyyi moo ko faat, waaye bëgg nguur wala bëgg lenn ba jël doomu aadama di ko faat ci àll bi, loolu lu mën a kii la. Waaw, waxuma carrément dañ koo faat, waaye li ma njort man sama jëmm, am naa sañ-sañu wax ko, ki nga xam ne yaa ngi ko fekk ci àll ba, daanaka suturaaloo ko, bàyyi ko noonu, Kooku jëf ju ñaaw la. Su fekkee dañ koo rey, ka ko rey maa ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, di ñaan Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla na ko Yàlla weer, ndax doomu aadama dafa foor. Li gën a doy waar mooy gis nga nit ñu bëri duñu sóoraale kañ a rey, kañ a yàq ab deram, loolu duñu ko sóoraale. Dañoo war a bàyyi xel ne saa yuñ faatee benn bakkan, faat nañu ab société, ndax tout le temps nit koo gis muy dem rek am na lu ko war, am na lu mu warlul lenn ci doomu aadama yi. Am na ci ñooñ kër lañu yor, soo leen faatee dégg kër gi kan moo leen jox dépasse, kan moo leen dimbale. Bu fekkee ne am médecin la, médecin boobu palaasam léegi kan moo fa war a nekkat, kan moo ko war a wuute. Su fekkee extra extra, yooyu yëpp doomu aadama dafa mel ni léegi bàyyi ci xel, waaye am koom-koom da leen a gënal. Suñu réew mi di Sénégal nag, takk der yàgg na leen tagg, nee leen lu ñu bëgg xam mën nañ ko xam, lu ñu bëgg xam rek mën nañ ko xam. Nañ fexe ba loolu ñu def ci enquête, te itam ñu bañ yem ci dégg génne rek, fexe ba def ci seen liggéey bañ trouver kan la. Mooy tax bu ëllëg itam def ko ñaawteef yi duñ mën a ñemee def yenn yi. Waaye buñ ci defee ak doy ni def ci enquête bu yem nii rek bàyyi ni ah lii dañu xam kan la, yaakaar naa ne tooxi doon yi day gën a bëri. Nañu def daal enquête bu war, fexe ba jàpp ñi ko def, kan moo ko fa yóbbu, lan moo tax mu ne fa, kan lan moo ko fa yóbbu ak fan lañ ko mujj gis, kan la mujj waxal téléphone. Yooyu yëpp ay sources yoo xam ne ni dañ ko war a topp à la fin ba xam foofu lan moo ko fa yóbbu ak lan moo ko faat.
Ay ca war xaa.
Boo xoolee daanaka faat gi Sénégal chaque jour dañ ciy wax, di ci wax, di ci wax, mais du tax mu am daanaka solution. Ndax boo xoolee lu ci mel ni que autopsie yi, bu dañuy autopsie léeg-léeg ba xam nit ki la ko rey, ba xam sax ka ko faat, waaye du mujjee fenn, daanaka dañ koy coow rek mu daal di génn. Insécurité bi bari na, rawatina ci jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole. Lu mu ci mën di doon rek na ci état bi jóg, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk mairie yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk gox yeeg goxaat yi, ñoom tamit ñuy gën a veiller ci sécurité wu ñi nga xam ne ñoom la ñu leen dénk.
Daal di nay am solo. Xam naa daal mbir yi moom dana jafe régler moom. Maanaam ñi nga rey nit ñi nag te jàmm ñu leen paaka te yóbbuñ seen ruu. Sànq dégg naa nga wax ko. Gis nga li gën a nekk rey nit. Ñun giñ jàppee rey ñu dëgg-dëgg waa rees gor mooy tegal ko tuuma.
Waaw.
Te pourtant suñ njiit yi wala opposition bi wala ñenn net ci ñi nga xam ni maanaam li ñuy teg nit ñi tuuma ñu di ko réglé, moo ko faat gi doo ngeen. Tey jii bu ma taxoon fii wax leen lu ma tax président du ma yendu fii. Te moo ko faat gi dong ñoo yem. Parce que as gor saa boo ko waxee lu ñu am baa nga tuumaa ko rek rey nga ko. Mu yëg koog ñàkk yëg ci am. Kon dama jàpp ni nit ki bu doon bàyyi maa ko faat sax di nga fekk yëre ba xotti ko. Mu leer ne na xëy na da caa jàpp di xëcc mu xotti koo xeet bi, waaye fekk nit koo xam ne na ko yaam juree ñu la mel. Loolu ëpp na. Benn mooy ñu yóbbu ko foofu rey ko, wala ñu rey ko ba pare indi ko foofu bañ ko solal yére. Te lu mu ci mën a doon it bu yoon bëggee mu am ci preuve dana ci am preuve. Parce que suñ police nationale bi kenn dàqu leen a enquête ba teg mbir mi ci yoon. Mu neex leen ak ñàkk neex donc la ñu wax nag. Li war a wax it bu ñu demee ba def autopsie bi tamit bu leeree tamit du mujj fenn. Fenn fuy mujj doo ko dégg. Fii ñaata nit lañ fa def ñu def autopsie ba xam lu ko rey fan la mujj. Mi ngi noonu. Léegi nag bu kenn ku ne tàmmee ne yow boo reyee tey du mujj fenn, nga am baay bu lay plaider ca fa ñu war a attee. Am fa bàjjen, am fa tànta ak ndijaay, bu la neexee rey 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 jërbaatu jàmbur. Du mujj fenn. Loolu rek moom la réew mi doxee. Léegi nag problème bi loolu rek moo ko indi. Dañoo war a def ku rey ñu xam njaago ñu rey la ci saase mu jeex tàkk. Wax ji jeex. Ku rey nit jëru tëj nan la rey. Boo ko defee jàmm jeex, kenn dootu rey di.
Déedéet, déedéet.
Père de famille nga rey. Société nga rey. Kee nga xam lu mu waroon a mën a am ci ay doom. Mën naa am doom joo xam ne tey ëllëg mooy nekk président. Wala mooy nekk kilifa ji ne gën a mag ci réew mi. Nga ne ko deqet faat. Nañ def ko rey ñu rey la rek.
Suñu borom bu demee ba naan képp ko rey Xam nga Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kenn ëpp ko yërmande ci ay jaamam.
moo gën a gaaw di.
Waaye bu demee ba ne képp ko rey nit tey ko sak pay moo di sawara. Waaye itam képp ko rey nit nañ ko rey. Képp ko jam nit ñu xool jam-jam ba nam toll ñu fayu noonu. Yaakaar naa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ma ñuy sant loola kenn ëpp ko yërmande ci jaam ñi. Waaye nag ba lam ñu sant comme dañ koo wàccee itam loolu la ñuy gis rek. Wa man qatala minkum mu'minan muta'ammidan fajzaa'uhu jahannama. Képp ko rey nit te tay ko sak pay moo di sawara. Waaye nag la agressé bi defoon rek di kar waaji.
Sawara dana fees de.
Agressé bi di kar waaji di ko agressé. Waaji na génn paaka nar koo jam. Mu ne ko Yàlla dafa ne ko rey nit te tay ko mooy sawar, sak pay moo di sawara, di nakk nakal. Agressé bi indi ko laay bi teg. Ba pare nanga ko xaalisam jam ko dem. Day mel ne réew mi léegi foofu lañ toll. War nañoo xool daal fexe ba suñ njiit yi Di dimbalaat seen askan, di leen taxaw bu baax, di leen taxaw saay ak baatin, comme ni nga ko waxee, chef de quartier ak ñi nga xam ne itam dañoo am lu ñu présenté ci dëkk bi ak réew mi, fexe lu mel noonu ñu ciy taxaw taxawaay yu am solo. Waaye léegi moom xaalis daanaka na ma Yàlla jege, waaye yàq na lu bëree bëri. Da ngay lijjante dara ba war a déclassé sa waa ñu ne la lii boo ko fi indi itam, boo ko fa waxee problème lay indi, téyel lii te noppi. Nga daal di noppi.
Ah, sëñ Fall, téyel lii te noppi.
Waaw.
Man ni téyel lii te noppi yow.
En tout cas, tant que bàyyi ñu jël livre di lire di àtte.
Jël lan?
Duñ jóg ci ñu nekk.
Man yooyu ma jaaxal, xëcc seen i weer ba ci seen ŋaami gaayaan sëñ bi di wax quoi.
Tant que jóguñu ci jël ay livre di xëcc pour àtte, pour teg nit ñi ci yoon, réew mi du soppeeku. Nañ appuyer li Yàlla wax mu jeex. Kon
ñu bëri appuyé li Yàlla wax si dana am ñoo xam ñu yëpp problème de.
Waaw, parce que Loolu mooy yoon.
àtte. Ah, li Yàlla wax ke duñ ko àtte xam.
Xam nga tey bu fekkee ne dañ ne Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey.
Waaw.
Mu leer ne ki rey nit, gisuñu kenn koo xam ne peut-être war na ko mën a rey. Nañ ko condamné à mort. Nañ ko tëj giiru dundam. Mais yow da ngay rey nit pare dem taxaw war a àtte, am avocat bu la layal. Ku rey nit loo koy àtteel? Loo koy layal?
Naa fekk rek.
Waaw, rey daa mën a te am looy
Ñu utal la kayit.
Nit sax buñ la tooñee waroo rey. Waxuñ duma la yow nga tooñ pare rey.
Waaw,
te réew mi loolu la fi da ngay tooñ pare rey. Léegi nga dem taxaw ci kanam baar bi, nit di la layal naan kii sama client la ak lii.
Ci loolu la Sëñ Tuubaa.
Yow bàyyi leen ba yemal xam rek, danañ xam ne client yi moom danañ xam ne lépp lépp dëgg la.
Mënul ñàkk ay problème insécurité.
Loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan kuy tooñ du mucc, waaye nag kuy fay du noppalu.
Nga bàyyi tooñ rek fay yëpp, ku la tooñ ci
Waaw, réew mi daal doy na waar moom.
Te Fallou, bu dee kiiwul ñu dem ci benn Omar wala mat na fu des.
Des na de.
Cuqil yenn yi rek ñu wéy ci benn Omar balaa marché.
Suñ kaang bi danañ ci wax de moom, suñ kaang.
Kàng ban?
Ah, kenn di ndam na ci réew mi. Cissé Kounda wax nañ ci, waaye dañ ci sàppali.
Ko kay yaakaar Yow nag ku baax, yow nag kaar bi da laa romb quoi.
Victoire bi jeexagul. Man kay dégg xam naa def ci liggéey yu am solo.
Édition spéciale Baol Média FM.
Waaye Bawol mat naa laalagu ci.
Non, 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 déglu.
Bawol mat naa réew mi dañ koy bàyyi.
D'accord naa li nga wax, waaye Baol Matinal sax jaar na fi.
Duga uru
Ñëw na fi de.
Bawol mat naa.
Waaw, maa la wax loolu.
Bu Matam la nekk.
Ndata Cissé jaar na fi nga ne yow.
Man ngeen dégg.
Waaw.
Duga uru Alpha, région de Matam la nekk. Maanaam benn jigéen la fa benn dal wàcc ci kawam. Jigéen boobu 4 ans. Mu faatu ñàkk ba kanam. Xam nga Matam 2 fan yi doon taw taw yu metti. Waaw, xam naa loolu moo waral daal bi wàcc ci kawam. Mu ngi hôpital bu war a soogi. Moom tamit dinañ ko defal autopsie. Xam naa jarul ñuy laaj lan moo ko rey.
Autopsie lan pour lu ko rey?
Waaw.
Dala wàcc ci kawam rek. Loolu
Autopsie mënta ñàkk. Ku faatu la kulli Yàlla nañ la defal autopsie moom. Ba pare nag def ay enquête ak genre yooyu. Mënul ñàkk.
Waslaa.
Noonu la mooy logique bi. Waaw, mënul ñàkk.
Man de sur réew mi jaaxal.
En tout cas fi mu toll nii moom, ci fin wu nawet bii nii, dal yu wàcc yi dafay xaw a bari, ndax boo xoolee tabax yi dañuy gajaf. Te tabax yu bari Tabax yu bari ni ñu ko kuulee léeg-léeg mooy tax mooy faral di waral ndox bi taa ci kaw, mooy faral di yàq tabax yi.
Yàlla def sutura.
Ñu bàyyi ci xel borom kër yi, di am tamit ak seetlu. Booy xoolee dar bi nga xam ne léegi tey mu wàcc tamit, soo ko mënee jekkali nga jekkali ko, moo gën muy daanu, ndax kenn xamul, mën nga ko bàyyi noonu di naan lee mu wàcc, lee mu wàcc, kenn xamul fan lay wàcc ak ci kaw kan lay wàcc. Xam ne xale bu am 4 ans moom, dal xajul ci kawam, xajul sax si mag, wax ma laa xale.
Xam nga nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy bakkan mooy liggéey alal, waaye alal liggéeyul bakkan. Te tout le temps dañuy jiital am koom-koom, maanaam bëgg-bëgg. Da ngay gis ne da ngay yor sa kër mu dem ba màgget, nga war koo daaneel tabaxaat ko. Loo ko def waaye da nga naan naa bàyyi ba feeg nangam, fii ba weer bi dee, fii ba at bi ñëw, di xaar lu xam ne kenn xamul. Léegi nag dal ba nga xam ne moom la nit ñi tëdd ci ron dal ba, saa yu daanu seen kaw itam problème day amaat. Kenn ku ci ne la nga daal liggéey, da ngay mujj kër gi day mujj tas sax. Kon nit ñi bu ñuy doyee dal seen bopp, xale ku leer nañ xam ne alal moom nit koy liggéey, waaye alal du liggéey nit. Kon kenn ku ci ne saa yow gisee sa kër am ay problème, nañ ci taxaw fexe noo ko defee. Boo ko mënut defar sax, nga jéem a tuxu feneen wala nga jéem a déménager, xool feneen foo xam ne fa ngay nekk ba mën a defarlee. Waaye nañ bàyyi nas desër yi, mën naa yàq lu bëri bëri ci àdduna bi.
Xam nga da cee am dal yoo xamante ni dañ naan saako ciment xaw ma juróom ak brique xaw ma lu non da cee am.
Way way.
Voilà, yooyu la.
Tabax yi day xaw a yàgg.
Yooyu nag dafay am génération boo xam bu ñu dikkee, dañuy dikk yeesalaat ko. Xam nga yeesal maanaam daal ni ñu war a defaraat suuf yeeg yooyu duñ ko defar, dañuy dikk rek defaraat milieu yi nga xam jàpp nañ ni yii xaw nañoo taa yàqu ak yooyu. Yooyu ñu defaraat pare ci, te fekk mu ngi yàqu ci suuf.
Am ci yoo xamante ni suuf sañ ko def, maanaam fañ ko def dafa nekk suuf boo xamante ni peut-être lañ ca war a def pour def daal def bâtiment ba, defuñu ko ci. Dañuy tëb a tëb rek dikk def ko. Am ñoo xamante ni am maçon yoo xamante ni entreprise yoo xam peut-être duñu am architecte, te xam nga architecte dafa am solo ci ab bâtiment.
Trop trop.
Maanaam architecte dafa am solo, ak ki nga xam ne moo war a saytu suuf bi aussi da ci am solo. Mais dañuy dikk rek jox benn maçon ne ko tabaxal ma, moom mooy saytu suuf bi, moom mooy nekk architecte bi, moom mooy nekk lépp. Après def ko, après la ca lu ca mën di xewaat, moom day mel ni sama fu moom day mel ni yoonam nekku, te fekk moom lépp moom la. Moo tax yow mi nga xam ne yaay tabaxlu, waroo xool mbir mi nu mu gën a yombe nga defee ko noonu, mais da nga war a xool ci condition yu normal yi mu war a jaar, fi mu war a jaar fépp, chemin bi mu war a jaar nga jaarale ko fépp ba am sa bâtiment bu mucc ayib. Mu nekk bâtiment boo xam ne da nga koy saytu. Askan bi tamit di bàyyi di noppi sama yoon nekku ci. Buñ gisee ay bâtiment yoo xamante ni làng nañu moom, ñu xam ne bâtiment bi kat mu ngi commencé wane ay jikko, maanaam ni mu mel ni bés mën na ñëw mu daanu, te bu daanoo waa kër gi rek mënuñ caa lor, mais ñeneen ñi mu làng sax mën nañ cee lor. Ñooñu dafay jaadu ñu dénoncé ko pour ñu taxaw ci saytu lu mel noonu. Mais buñ bàyyee ba mu am ba pare, ñu naan bettu moon, parce que Sénégal ñoo taamu bettu moon, bettu moon fekk lay am moom. Donc dafay jaar.
Gis nga nag, sëñ Fallou, bi boo fi dénoncé bâtiment ab jàmbur bu tàmbali daanu, su boobaa nga mere sa bopp ca koñ ba.
ci
Loo déggul rek yaa ko teg, yaa ko.
Non, xam nga dénoncé.
Parce que xam nga nit ñi ñoom jàpp nañ ni saa booy wax loo xam ne mën naa ñu loraange rek, seytaane nga.
Waaw.
Fi ne saa bu ñëwoon sonn ko sa lii léegi mu nangam, danaan kii dafa soof. Am na lu war lijjanti, pas mu lijjanti lii. Léegi bu nee këpp nag ñu ne voilà. Da nga wax lu am solo ci wàllu tabax yooyu. Léeg-léeg nit ñi suuf si du baax. Même dee bi ñuy fondement kër gi, dee bi da dul mën a taawu étage wala terrasse bu baax.
Dëgg la.
Parce que boo waree am D 40, nga war a am D 60, def ko 40, kon wàññi nga 20 centimètres yoo xam ni dee bi moo waroon a poussé wu taxaw. Comme ndëggul tànku nit ni mu mel ci doomu aadama, noonu la dee bi mel ci li war a taawu bâtiment bi. Su fekkee da nga war a am fondation 60, nga def ko 40, kon fondation bu tey lam yenu tamit ba tey des na. Bu fekkee fer 8 nga ko war a takkee wala 10, nga takkee ko fer 8 bii, su boobaa tamit fer boobu noonu la mu war a dund ci at mënu ko dund. Te ku ne xam na ni léeg-léeg nga nekk dëkk boo xam ne ndoxum xorom ma day dagg fer, day yàq sax raax, rawatina dagg fer. Léeg-léeg nga suñu peinture at mu nekk mu peinturaat. Lu ko waral, ndox mañ ko tabaxee moo am xorom boo xam ne moo ruusal peinture bi di ko xumaagal ba nga xam ne foo jaar yees moo yeesalaat ko. Waaye peinture normal war na durer 4 ans wala 5 ans nga doog lu yor. Ciment bet wàllu dosage bi dañ ko ci am. Nan sec nga wax sax, architecte la.
Architecte.
Les des fois ñoom dañu complot kii bi, ouvrier bi war a defar kër gi. Parce que dañu ñëw xam ne lii baaxul, mais dañu leen dubal xaalis ñu bàyyi mu sedd. Duñ ko contrôler na mu waree. Léeg-léeg nga seen fi tabax boo xam ne dara leer yow lii loi maye ci wàllu tabax rek, waroo tabax miir ba pare bàyyi ko mu fanaan te sampoo solo poté, parce que day daanu.
Waaw.
Même bu daanu, bu ngelawee mën naa pant, bu xasee pant mënutoo ko jubbanti lu daane ko. Kon saa boo tabaxee miir war nga mën a def poto. Des fois nga gis miir boo xam ne yow mën naa am 4 mètres nangam te doo gis poto ci diggante bi, te loolu warul. Séenage yi nga xam ne mooy nekk ci étage yi nii, séenage boobu lu mu fa jëriñ pour bu miir ba xaree bàggee séenage ba arrêté.
Waaw.
Mais da nga seen ko xam ne pour mu am séenage bu wër jafe-jafe la, frontière lay séene ab 2 mètres, buntu ba 2 mètres. Loolu nga tekke lan ab dal bu kawe, gone yi nekk ci kaw di cëpp cëpp. Léeg-léeg mag ñi def ci ay chorédra ki fural. Kañ la loolu di baaxati? Daa wóorul en fàllu.
Wóorul moom.
Léeg-léeg mag ñi dafay chorédra ki fural, loolu kay bu yàggee yëngu nag, wax dëgg Yàlla, bu yàggee bu miir ba tojee, ab séenage bu koy téye ba tee ko daanu amul, moo amatu fa. Loolu kese.
Xam nga ñun li ñu sonal mooy ñii dañoo bëgg te amuñ.
Ngay def la nga am nag.
Ñii dañoo bëgg ba pare xam te mënuñ.
Jeex.
Parce que bu fekkee ne yow da ngay tabaxlu, su fekkee ne yow da ngay tabaxlu ba pare xamoo dosage ciment bi li mu war a jël, xamoo suuf si li mu war a attan, comme ni nga ko waxee léegi.
Acca bu ñu njëkkee dem benn Omar.
Waaw.
Noonu nañ dem ci nemmeeku tuur bi.
Nemmeeku tur bi, acca bismillah kon.
Waaw.
Ñu tëj foofu.
Allez, allez, allez.
Wala nga eggale.
De continuer, continuer, foofu baax na.
Ma foofu baax na. Voilà.
Parce que
Démb Mbour la président Ousmane Sonko doore nemmeeku tour bi muy amal, mais foofu gendarme yi ñoo wàcc ci terrain ba pour xaajale ko moom ak militant yi, ba ay lacrymogène jóg na fa, am na sax ñu ci jot a blessé. Kii di Ousmane Sonko nag yëkkati na démb, def na déclaration démb ci guddi. Moom def na déclaration Ousmane Sonko, di xamal ne maanaam li ñuy def nii taxul mu bàyyi li muy def tournée bi. Maanaam yi ñu yëkkati commencé koo def nii taxul ñu bàyyi ko, te danañ ko gën a doxal te danañ ko eggale. Waaw, moom daal loolu la yëkkati ci ay kàddoom parce que yoon moo ko may.
Acca.
Waaw, am na ci loo xam ne moom ak saboté lay niru te moom la sax, ndax yaakaar naa Sonko bu fekkee ne yoon may na ko mu génn dugg ci dëkk bi, Def ay visitam ak ay doxantoo ak yesi aju xool yi mu bëgg a soxla mi am di ko dox, war nañ ko mën a bàyyi comme doomu réew mi ni mu amee soxlaam di ko dox. Mais bu fekkee dañ ciy bëgg a boole yeneen yu ci bokkut, loolu day jur ak noonoo. Da nga gis koo xam ne sax bëggut Ousmane Sonko, waaye gundax dañ koy def day à la fin mujj bëgg Ousmane Sonko. Da nga gis koo xam ne ni yow bañuloon, mais gundaxatal yi ngay def mooy tax da lay mujj bañ nekk sab noonu. Yooyu yëpp nekk ni dañ ko war a bàyyi xel, ndax buñ ne Sénégal réewum démocratie la, kenn ku ci ne war a mën a dund la nga xam ne nii moom nga bëgg a dund te kenn du la déranger. Ci kaw nag l'islam nangu ko, réew mi itam bëgg ko, waaye daal yenn yi moom yaakaar naa war naa mën a jeex ci réew mi. Te Ousmane Sonko itam nekkul asi ngone soo xam ne nag day dem di doxee soxlaam nga ne ko jaaree fii ak bàyyil fii ak defal li koo xam ne ni wax dëgg Yàlla mën naa doxe ay soxlaam ci mi fu mu bëgg a def. Comme tere ngeen ko génn kay, yaakaar naa biir réew mën na fi génn doxe ay soxlaam, la mu bëgg a def def ko. Loolu rek mooy wax ji.
Kon de xanaa mooy dañ lay dóor te doo ko fi yuuxoo.
Waaw.
Non, xam nga man li tax mënuma comprendre sama mbokk yi. Maanaam sama mbokk yi, ñoom samay mbokk lañu, wax dëgg Yàlla.
Ndax moo ci sa mbokk? Ñu ci sa mbokk?
Ah.
Ñan moo ci sa mbokk?
Président de la République sama mbokk la.
Ah yee.
Waaw, moom sama mbokk la, Sall la sant. Non, sama mbokk la. Waaw, ñoom li tax mënu ma leen a comprendre.
Sa mbokk la.
Ah Fallou, jëlal jëlal.
Wuyu ma.
Wallaay jëlal ko.
Li ma ci am may naa la ko.
Jërul baamtu.
Jëlal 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 jëlal, amul problème, jëlal mbokk gi, jëlal lépp.
Li ma ci am may naa la ko.
Oh, sëñ Fallou, jëlal mbokk gi, jëlal. May naa la saa wàll, may la suñu wàllu waa kër. Waaw, jëlal.
Mbokk amu fi beneen mbokk.
Amul problème.
Jëlal lépp.
Waaw, ñoom li tax mënu ma leen a comprendre mooy ñoom dañoo nekk ci réew boo xamante ni léegi yéen a ngi koy wax muy problème mu insécurité bu fi am. Xam nga ñun ko fi nimmeeku à chaque fois nit ñi ci gratuite, te heure bu Ousmane Sonko génnee, heure bu génnee ñu génneel ko mbooloo mu takku, maam takk der yu takkoo takku yu topp Ousmane Sonko. Pourtant ñun faluñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñun faluñu ko de. Candidat la bu ne daa bëgg a nekk, nit la boo xam ne dafa bëgg a nekk candidat élection président 24, moom loolu la wax. Ñun président Macky Sall lañ. Pourquoi ñoom à chaque fois ñuy viser Ousmane Sonko ci ay problème yi muy nekk, ay nimmeeku tour, ay dox xooli askan bi, ay dem xooli la muy ay projet am? Pourquoi à chaque fois ñuy posé wu ci moom di ko defal promotion? Man nee naa la bu fekkoon politicien da def publicité, Ousmane Sonko jar mu def publicité, parce que à chaque fois président de la
Est-ce que la topp Demba? La topp Demba. Li topp Paate daa naqari Demba.
Waaw, mais li topp Paate.
Ak Paate laa wax nag.
Li topp Paate, ah, bu naqaree Demba, ah, te Demba li Paate soxla Demba moo ko yor. Waa Demba du toog doxal.
Demba ñàkk fayda moo tax mu def loolu.
Demba dafa war a toog doxal.
Non, ñàkk fayda Demba.
Non, dafa war a toog doxal.
Yow nungul ni ñàkk Demba rek la yow.
Non, Demba dafa war a toog doxal, xam ne askan bi ñoo ko fal.
Ok.
Askan bi ñoo ko jox li mu yor. Askan bi ñoo ko ne gouvernel. Askan bi ñoo ko ne defal. Kon na def bàyyi xel askan bi soxla kaaraange, askan bi soxla dund, askan bi soxla faju, askan bi soxla jàng, mu xool ci ñooñu doxal, mais pas muy xool benn nit boo xamante ni ñun amalaguñu njariñ. Amalaguñu njariñ. Am de. Waaye pourquoi muy basé wu suñu temps bépp ci moom, jël suñu homme de tenue yëpp basé wu ci moom, di indi ay loraange askan bu ñu génnee ki ñu dóor lacrymogène ci tànk, pourquoi?
Yabaate.
Askan mooy loru, askan bi la fal pour nga gouverner. Homme de tenue yi ñoo jàpp askan boobu di leen dóor ay bal te yow doo ci wax. Kii na di rien constant boo waxul kay naan yow am déet. Yaa jiite père de la nation, yow boo waxul kay dañ naan yow mii yaa yabal ñi. Dafay jaar nga wax ak ñoom, ñu recadrer leen, teg leen seen place. Ousmane Sonko taxu leen a jóg, askan bi leen tax a jóg, nañ nekk ci kaaraange askan, mais di lor askan bi. Ousmane Sonko du ci loru, askan bee ci loru. Nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk waay ah.
Sa mbokk yi.
Sama mbokk yi nañ bàyyi seen caaxaan yi waay, wax dëgg Yàlla dañoo bàyyi caaxaan nag fi toll nii.
Acca war xaa ñëwal bala ñoo dem ci benn Omar.
Sa mbokk yi daal fi mu toll nii, bu fekkee am na lenn loo xam ne ci lañ war a concentré wu, mooy dund ko cher gi nga xam ne cher na ko, parce que maa ngi dégg sax ñenn ci ay nit ñuy wax que ni ceeb biñ ne woon dañ koy wàññi, wàññiwuñu ko, waaye dañ koo yokk au contraire. Kon le temps que ñuy jël temps bi ñuy jël noonu di ko concentré ci ay opposants ñuy jóg di def ay doxantu tuur ak ay nemmeeku tuur ak ay tibb tànk ak yooyu noonu, c'est que nañ bàyyi détails yi te dem ci li nga xam ne moom mooy l'essentiel. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, suñu jógee tamit ba ne dañuy nemmeeku wala ñuy doxantu wala ñuy def dara, léeg-léeg comme ñoom saa bu ñu wootee askan wi wuy si leen, Ngir Yàlla tamit bu ñuy woo bu ñu nañuy woote bu askan bi lottee nañuy woote, waaye ñoom tamit daanaka bu ñu leen déggee ci woote rek ci loo xam ne lu leen arrangé la, waaye li nga xam ne moom mooy dund gu seer gi nga xam ne borom kër yi dañoo mënta yuux rek waaye ñi ngi dee. Kenn gisagul benn opposant bu taxaw ne ñëw leen ñu dem place de l'Obélisque jooy fa dund gu seer gi wala ñu jooy fa lii ak lii. Ñoom tamit nañu bàyyi loolu xel. Waaye tamit suñu homme de tenue yi nga xam ne dañ leen a bëgg a jël rek di leen utiliser tamit, bu kenn jógee ñu génne leen ñoom ñëpp, su kooku toogee ñu jël leen dugalaat leen ca caserne ya, ñu toogaat fa. Mi ngi muy mel ni ñoom dañ leen fee teg ngir ñuy sànniwante ay lacrymogène ak askan wi wala ngir ñuy sàmm opposition bi au lieu ñuy sàmm sénégalais yëpp. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax te dimbali ñu ci suñu homme de tenue pour
Suñu homme de tenue bu yàggee dañ naan ñooma de.
Ah.
Bu ñuy nangu ñu leen di utiliser ñuy dal ci askan, bu yàggee dañ naan ñooma de.
Da ngay xool jamono guru bañ xewle dóor rek, jàpp nit ñi dóor rek.
Bu yàggee dañ naan ñooma de.
Yaakaar na ñoom dañoo war a dóor
Nangu ñu lay utiliser ngay jàkkaarloog askan bi dóori lacrymogène yu kenn xamul. Bu yàggee dañ naan yow.
Saa daan da nga mere sa mbokk yi de.
Trop sax. Non, dafa non, dama gis vidéo yi mu nekk loo xam ne dafa rafetul, dafa rafetul, dafa ñaaw.
Insécurité bi
Am na loo xamante ni image yi sax dañ ko warul di publier parce que ñaaw gum ñaaw. Ñoom ñuy nangu ñu leen koy defloo à chaque fois. Bu yàggee dañ naan ñoom ñoo jël seen intention di jàkkaarloo askan bi di leen dóor ay lacrymogène. Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Lacrymogène sax dafa seer.
Waay, est-ce que yor benn 50 000 xam 60 000?
Dafa seer.
Waaw.
Jàpp ay lacrymogène dañu ko dóor, ñun ay nit lañu.
Waaw.
Njaay.
Waaw.
Dofuñ junni jàppuñu. Kuy doxan sa doxantu ba nit ñi topp la, kooku yoonu kenn nekku ca. Bu dee dem nag ab doxantoom daa siiwutoon wala ay ñett ni da ko topp, na xam ne ñett ni day sansam.
Looluy chance am.
Kee bu ko fekkee paate 90 ñu da ko topp, na xam ne paate 90 ñu day sansam.
Moom dem na ba wax leen ko, nee na man bu ngeen ma yóbboon dig sax nit ñi topp ma.
Waaw, kon nga du noppal nit ñi.
Ndax loolu Yàllaa ko def.
Waaw, démb moom du fexe Yàlla defoo ko dara moom. Waaye mu ab dóore ka sànni xel.
Yàlla Moom Yàlla defloo na ko dara parce que mu ngi nii jox ko li kee soxla.
Waaw, ba mu ne fi dóor
Mais dafa doyluwut.
Demba, xoolal sa bopp.
Ñun jël di utiliser naan leen jàpp leen askan wi dóor, ñoom ñoo nangu.
Demba
Bu yàggee nag askan dañu naan ñii kenn dóorloo leen, ñoom ñoo jël seen volonté di dóor.
Demba, xaw ma foo nekk di ma dégg, bàyyi sa dóore bii. Doo foofu ban lay jox fii, waxuñu noonu nga dóore. Mu jox la daara ji rek, ku mokkul nga jàpp njox ko. Koo jàpp ne ëllëg mën naa nekk kay bindal daara ji nga jàpp dóor.
Nga di.
Waaw, bal jaaxal nag Demba yow nag.
Ñaaw na.
Solo ñaaw na ba pare kay, te day gën a ñaaw it nag. Ni ko waa ji waxee day gën a ñaaw de. Fi réew mi toll nii. Man de li ma xam ko dem ku yóbbu dem Éthiopie lañ koy wax, toogi fa Éthiopie.
Dëkk fa.
Ah, dëkk Éthiopie de moo tas na réew mi di. Leneen lu mën a doon doo kii saa yi li nga yor foo ko jëlee. Non, lii moom maa ko man maa ko moom. Lii moom maay borom moom. Non, lii dunq ginaar de, lii kenn maa ko moom. Lii dunq tan la. Yaa nga bëgg a sopp nag. Kii war nañ ko delloo Éthiopie moom it.
Ah, ja dafa jàppoon sa ginaar gel laal sax.
Yii de ginaar gi moom moo ko de.
Ah, moom.
Mukk ci àdduna, ginaar gi kay ña ko moom ñoo koy rey.
Kër gi daa am ginaar guñ séquestré.
Ma barki démb nag gis naa copine guy wax. Waaw, copine gu toog di wax rek. Nee naa yow moom buñ la jàppee yow moom duñ la denc suq di la ma di la suqe yow moom. Yow moom xam nga mën nga 2 kilos 500 maximum. Gars yi moom dañ lay petit pois vite vite fait bala nga dem, kenn du la denc fenn ndax copine daa sot. Dégg naa bëgg démb, dégg naa bëgg démb copine guy wax, copine gi moom kenn du ko denc ci kaaf moom. Gars yi mën na 2 kilos nga koy supp dong ba ko mu dem. Daful dina jàpp copine gi nag xam na boppam. Voilà yam ñu dem benn amar gaaw balaa daraa xew ci réew mi. Ah, ginaar gi dañ ko bañ a ba rek. Ku soxla donc dem suqi rek. Ginaar gi bu nee keeg nga ne ko noppil. Jàpp ci pour que ginaar gi noppi nga jur ko dem sa yoon. Nañ jàppee noonu ginaar gi rek.
Noppil après ma génne la.
Li ma ci xam daal mooy, xam nga tënk ginaar goomu séq nee na ngelaw moo nar a bari ci réew mi. Wax naa ko pare, nee na ngelaw nar a bari ci réew mi. Ginaar gu boofu boofu bay bëgg dee toccalub cuuj moo am ci réew mi. Yàlla na Yàlla dimbali. Ba boobaa naa fekk Éthiopie man damay toxu, wax naa leen ko, dégg ngeen benn amar.
Nettali bés bi ngeen di ko am ci seen rajo Baol Média FM, di ci ànd ak benn Omar Dieng. Nettali bés bi di wax ju gàtt te làmboo ay njariñ, nga di ko am ci Baol Média FM, ñu di ci ànd ak Seydina Omar Dieng. Jullit bu ne war ngaa am looy yóbbaloo, rawatina lu lay jariñ fii ak fan fii rekk la ci Baol Média FM Touba Mbacké.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokkum jullit bi, maa ngi lay jox benn nettali boo xam ni mi ngi amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci ab tukki.
Moom ak lenn ci ay saxaabaam, yal na Yàlla gërëm leen. Nu jóge Madina jëm Màkka. Ci yoon wi nag am na benn saxaaba boo xam ni wàcc na di jàpp wala muy raxasu. Saxaaba bi mi ngi tuddoon Sahl Ibnu Xunayf, yal na ko Yàlla gërëm. Bi mu wàccee di sottil boppam ndox mi ci aw yaramam, waaye nag am na lenn ci aw yaramam luy feeñ. Bi muy feeñ, am na beneen saxaaba bu ko gis. Saxaaba boobee gis ko, moom lañuy wax Aamir Ibnu Rabia. Bi mu gisee yaramu Sahl Ibnu Xunayf, Aamir daal di wax benn baat, mu ni: "Ah, man de yaram wi mësuma koo gis tey. Man de yaram wi maa ngi koy doog a gis. Yaram wu rafetee nii, yaram wu mel nii de mësuma koo gis. Lii moom di mel ne jigéen joo xam ni du génn, nga xam ne jant bi du lakk aw yaramam. Ah, yaram wii day rafet na lool, mësuma koo gis de." Bi mu ko waxee rek, Sahl Ibnu Xunayf daa di daanu, daanu, mënatul def dara. Saxaaba yépp daw ñëw ci moom, tiit lool, daa di ko yëkkati, tëral ko ci ab lal. Sahl mi mënatul dara, mënul yëkkati bopp ba, mënatul wax dara. Ah, saxaaba yi daw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "A ñun de jaaxle nañ lool ci Sahl, dara xewut, daa toog ba mu yàgg rek daanu, mi ngi nii daal, mënatul dara, jaaxle nañ lool ci moom." Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba mu yàgg, mu ni ko, mu ni: "Ah, ndax am na kenn ku ngeen di tuumaal? Maanaam am na kenn ku ngeen di soupçonné ci ni moo ko def lii wala?" Saxaaba yi ne ko: "Ah, déedéet, xanaa kay Aamir rek moo doon wax ak moom. Aamir mi moo doon wax ak moom ni ko: ah, sa yaram wi dafa rafet, dafa jekk, mosuma gis yaram wu mel nii." Ñu wax ko li Aamir wax lépp. Biñ ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, yonent bi daal di dem ci Aamir, mel ne ko xaw mer nag, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ci Aamir rek nii: "Waaw, ndax kenn ci yéen dafa bëgg a rey mbokkam? Ndax kenn ci yéen bëgg na rey mbokkam?" Yonent bi ne képp ku gisati ci mbokkam lu ko yéem, na ko ñaanal barke. Képp ku gisati ci sa mbokk lu ko yéem ci taar wala ci lu mën a doon, moo xam muy alal wala muy yéreem wala lu rafet ci moom mbaa lu jekk ci moom, nee na nanga ko ñaanal barke. Masalan, Yàlla na ko Yàlla barkeel, allahuma barik fii, wala macha Allah, wala nga tudd Yàlla ñaanal ko ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax loolu. Bi mu waxee loolu nag, ci la wax ni nañ ko wutal ndox. Bi ñu wutee ndox mi, mu jox ko Amir mi nga xam ni moo waxoon wax ji, ni ko jàppul. Amir jàpp. Bi mu jàpp ba noppi, ñu jël ci ndox mi daal di koy xëpp Sahl mi nga xam ni moo daanu woon. Biñ ko xëppee Sahl rek, Sahl jógaat, mu mel ne dara mësu koo jot, mu jógaat normal. Lii ab xadis la boo xam ni Ibnu Maaja moo ko solo, Albani wéral ko. Waaye nag lii lépp lan moo ko waral, mbokkum jullit bi? Li ko waral mooy bët. Bët, ndax xam ngeen ni bët ci boppam léegoo-léeg mën na def ay jéeye yoo xam ni ki yor bët bi sax mën naa bañ a xam ni moo tax jéeye ji am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni: inna al ayna xaqun. Nee na bët dëgg la. Maanaam am na bët yoo xam ni lu ñu xool rek, loolu mën naa am loraange gu mett gu ca am, su fekkee àndut ak turu Yàlla. Léegi nag nit ki mën na xool mbir mu yéem ko, mu wax ca, loola yàqu, fekk moom mi ko wax sax amul woon intention loola yàqu wala loola am problème, waaye bëtam moo mel noonu, te kenn xamul ni nag man bët boobu laa yor wala kee bët bee la yor. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku gisati ci sa mbokk lu ko yéem, maanaam lu rafet, lu taaru ci moom, muy ci alal, otoom ak yéreem ak yaramam ak lépp lu taaru ci mbokkam ba mu yéem ko rek, na ca tudd Yàlla, na ko ñaanal barke, wala mu ni maasha Allah. Yonent bi waxaat na ci beneen xadis ni al aynu xaqun walaw anna shay'an sabaqa al qadaa la sabaqathu al aynu. Nee na bët dëgg la, su fekkoon am na lenn loo xam ni mën naa jiitu ndogalu Yàlla, kon bët lay doon. Kon mbokk yi, lépp lu waay xoolate ci mbokkam ba mu yéem ko, na ko ñaanal barke, moo gën. Lii nag ñi ci war a gën a bàyyi xel mooy mbokk yi nga xam ni moo xam muy góor wala muy jigéen, dañuy dugg seen néeg defaru ba jekk ci façon taar, defaru ba jekk ba rafet, jël seen téléphone def lu ñuy wax sinap, wala filmer seen bopp, wala photo seen bopp. Bu ñu noppee tabbal Facebook, bu ñu noppee tabbal statut, bu ñu noppee sànni fu nekk. Ñaata bët ñoo koy xool? Ñaata làmmiñ ñoo cay wax? Lu mel noonu nag, bépp jullit bu doon ndaw toll ci góorgóorlu war na bàyyi xel lu ni mel bu baax. Li ci gën a bari, photo yi ñuy def ci Facebook yeeg WhatsApp yeeg statut yeeg yu mel noonu amul benn njariñ. Boo dee xool nit ki dugg ci néegam defaroo ba jekk def sinap dugal Facebook, amul benn njariñ goo xam ni mën na la koo jural, yow ngay góor mbaa ngay jigéen. Bu dee jigéen sax loraange gi ëpp, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na bépp jigéen buy génn di jaayu di wane ab taram ci bitti. Borom bi tabaraka wa taala tere ko bépp jigéen lu dul ci ña nga xam ni seeni ko ci xarmal la. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmmal ñu boppam, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu aaral ñu boppam, defal nu tawfiq, defal nu jàmme àdduna ak jàmme yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf Ben Omar, indee ci na fu am solo, ndax moom wax naa ni ay waxtaanam bu ko nit ki bàyyee xel te da ko seetantal rek da cay daal di jëriñu, ndax ku ne xam na ni njëriñ li rombul comme nii mu ko daal di doxalee. Lu am solo, Yonent bi alayhi salaatu salaam daan nañu ko moytandiku loolu bari, Seydina Usmaan, muy bët, ndax daan na faral di wax naan bari nañu ne ci biir bàmmeel tey bët moo leen fa dugal wala làmmiñ. Kon nit ki ndekete lu mu gis ci moroomu nitam rek, bu ko yéemee na ca sant Yàlla, ñaanal ko ca barke. Waaye ow dañ ko xeeb, waaye li mën a yàq bari.
Wallaahi wallaahi.
Xanaa kii di diw, yow kañ nga fi mel nii? Dañ ko xeeb, waaye li mën a yàq bari. Diw bi mu fi ñëw nangam, tey mu mel ni tey, xeeb nañ ko waaye mën a yàq la. Am na ci ñooñu it ñi leen war a jàppale ñoo leen di catu, wala boog ñoo leen di gémmiñu, wala boog ñoo leen di bëtu. Xanaa xamoo seen naa nit saa boo ko ñeeñee ñeeyee rek ba yàgg nga soxre ko.
Dëgg la, dëgg la.
Coxor gu bari di am fii, nit ñi yàqalante rek ak ñettaange la.
Tàng.
Nit saa boo ko ñeeyee rek, bu yàggee da nga ko soxoree wala nga defa ko loo ko defal. Aca rapidement, ndax waxtu wa tey daanaka cëkk na, ma ñëw ci marché lundi bi fër fër rek incha allah. Sëñ Fallou, aca tafa.
Waaw, di jaajëfal benn Omar ci lu am solo li nga xamante ni indeet na ko ci mbiru jamono ji fi mu toll nii. Mën naa ne lii moom ci tolluwaayu jamono bi la. Daanaka li ci ëpp ñu ngi koy dund ci réew mi, muy mbiru bët ak làmmañ. Waaye itam mu nekk loo xamante ni dafay jaadu kenn ku nekk tey boo gisee looy yéem nga ñaan suñu borom, nga ñaan ci suñu borom, waaye bum la gën a yéem bul ko yéemal yow itam. Ndax da cee bëri ñoo xamante ni tey buñ gisee mbir dafa mel dañoo tiit ni ñuy waxee. Am ñoo xamante ni aussi buñ gisee lañ cay teg, wax dëgg Yàlla jaru ko woon. Matu ko tamit. Ndax am na ñoo xamante ni tey buñ gisee nit rek mu fël rek yor taar bu ma la nga cay teg mooy lu xool nu mu gën a ñaawe nga xew ko wax ca.
Waaw, ñooñu loolu lañ am nag.
Waaw.
Ñooñu lu ñaaw lañ am Fallou de.
Waaw, loolu.
Yàlla xam ne lu ñaaw loolu lañ am. Gis nga nit xanaa xam lu mu la wax rek moom la am.
Waaw.
Jërul mer.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Nit lu mu la wax rek moom la am.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, jërul mer de.
Waaw, mu nekk loo xamante ni à chaque fois rek bu ñu dégloo digle suñu borom yi, lu bari mën nañ cee mucc. Waaye ñun problème bi ñu am mooy problème mu jëfe.
Mën nañuy dégg mais duñ jëfe. Ñun problème boobu lañ am. Te à chaque fois dañuy déglu li nga xamante ni suñu borom mu ngi koy digle, mais dañ ko dul jëfe. Te jëfe bi moo ci ëpp solo, donc nañ koy bàyyi xel. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni aussi benn Omar wax na ko, muy jigéen ñi nga xamante jigéen, pas jigéen ñi sax, mais jigéen ñi da cee ëppee doole. Ñi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi def tout pour que di publier seen ay photo wala seen ay vidéo, yaa xam muy Facebook wala ci yeneen plateforme yi nga publier ko ci rien que pour nit ñi gis ko. Te man jàpp naa ne loolu amul njariñ. Li tax ma ne amul njariñ mooy yow boo ko xasee publier loolu nga ci am. Wax ji nit ñi am, yaa xam nit ki koy wax yaa ngi koy dégg wala déggoo ko, amul njariñ ci yow. Donc la ci am solo mooy jigéen dafay nëbbu, warul jaay taaram ci réseaux sociaux yi wala feneen ak feneen ak feneen, loolu yëpp.
Xam nga li ma la ci dog, doguma la sax, benn soxna mas na ko def, daa di publier ci miiru Facebook am. Nee na moom la gën a neex ci commentaire yi mooy booy da ngaa mool diñ koy wax.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow boo moolee xam nga, boo moolul xam nga. Yow mi nga mel ni xaw ma marché bu lalle sa kanam gii, soo moolee xam nga, boo moolul xam nga. Kon yow bu rey sa bopp, nekkal nit.
Waaw.
Nee na moom looloo ko ci neex, da ngaa mool di nga ko wax. Nee na moom looloo ko ci neex ci commentaire ba. Chaque semaine nag dana def kéemtalaay kàttanam ba publier dara.
Xanaa xamoo Sénégal.
Am na mu turam loolu.
Liñ lay wax. Maam liñ lay wax ak ñoom li ñu xam. Du doon benn.
Du doon benn.
Tey photo bi lañ ci gis duñ la ko wax mukk.
Mukk mukk mukk, xel maay liggéey kay.
Mais à chaque fois dañ la wax loo xamante ni yow da nga ci bég. Wala ñu wax la ci loo xam ne yow da nga ci am naqar woo xam doo ko fàtte mukk. Donc yooyu yëpp nag pour mu bañ a am, nëbb sa bopp moo gën a simple. Rafet nga, rafetoo, xam nga. Am nga taar, taaru nga ak taaru.
Waaye lu rafet sax rafet jikko du ko gën.
Foofu.
Waaw.
Taarub kaani xeeñ a bari fii.
Waaw, foofu de bari na fi moom.
Wallaay.
Taarub kaani xeeñ moo bari. Mooy gàncax gu sax ci seen rek naat na waaye du ma sa meññal.
Mais ñoom liñ gëm mooy faaw ma seen ab statut.
Waaye bala ñuy sinap Kenn jëndu leen.
pour mën a jaay, pour mën a jaayu. Te xamuñu ne góor ñi ak a ñoo am fulla.
Dofatuñ. Waxal ci kaw rek yow.
Non, góor ñi dañoo mos a dof ak a ñoo am fulla.
Boo fi cakki cakki feneen lay bàyyi.
Góor ñi xooluñu ku dàq seen ak ku dàq statut, ku dàq partager.
Ñun ku ñu mën a yaral suñu njaboot la ñuy wër, jigéen ju yaatu ju baax ju tabe.
En tout cas daal
ñun kooku la ñuy wër, kuy ñaw comme puso.
Jigéen
waaye yor lañ set di teppi rek.
Dafay muur ay cëram. Jigéen dafay muur ay cëram ci fànn yépp, waaw.
Aca waxtu waa ngay jeex de. Marché lundi moom xam naa dama koy teg rek mu terminé waale ko.
Li ma andi am na solo. Na nit ñi fagaru tey bàyyi xel. Parce que comme waxtu bi dafa xaw a jate moom, na nit ñi fagaru daal tey bàyyi xel tey yéene nit ñi lu baax. Nit ki soo ko yéene lu baax te mu war a am lu baax dana ko am, soo ko yéene lu bon itam te waru ko am itam du ko am. Na ñëpp delluwaat seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla mooy joxe, kum joxe nga am, kum ñàkk nga xeeñ. Donte ne doomu aadama dinañ jéem a sabab lu ngir yàqal nit ba far nit far am, ndax léeg-léeg nga yéene nit ab safaan lu baax dong ci mujj topp. Jërëjëf. Loolu laa ci kii.
Yéene moom Fall bu doon yéene day antu kenn waxatu ko. Yàlla moom maanu.
Yéen
léeg nit yéene loo xam yow.
Wallaay.
Li ma lay yéene.
Da ngay gis nit romb la ak otoom nga ne nga war koo ñaanal, ah yàlla yàlla na njiglaayam.
yàlla accident nga wax nga
Waaye lañ cay teg.
Moustapha, li nga wax léegi dafa am solo. Aw fi mu doon day tombeek baatu cëy.
Noonu nit ñee ko xeeb.
Foo dégg nit ñi ne la cëy. Cëy moom ñaar yi la, ku la ñee la wala ku la yéene safaan ba rek.
Safaan rek, waaye Yàlla bari sutura.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla jàppandal suñu dund rek. Fii ku faa yéene lu bon nga jàpp ci woon ko nanga sa bopp yaay yemunu.
Cëy. Waaw.
Mënuñoo yem ba yombal xam duñ yem. Yow sa yaay daan te daan poñe sa baay fii. Kee yaayam daan tër baayam. Da ngay mën a yem ci dara. Nan nangu loolu rek, jàmm na ñooy aca benn Omar.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo rajo Baol Média FM 88.5, nuyu naa leen bu baax a baax, waaye tamit di nuyu waa équipe bu Baol Matinal. Dal leen ak jàmm ci seen rubrique marché lundi. Tey nag maa ngi fii ci Touba marché Ngiraneen, seet si woon jaaykatu këriñ yi. Ma dend ak benn soxna boo xam ne këriñ lay jaay. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay. Maa ngi leen di nuyu di leen sant. Ah, ñun de ñu ngi si jafe-jafe yu metti rek, sonn. Ngi jënd këriñ bu seer, man këriñ laay jaay. Maa ngi jënd këriñ saako 7000 di détaillé. Damay jaay 300, damay jaay 350, damay jaay 450. Waaye lépp nag si coona, ndax dangay sotti saako jënde ko 7000. Soo ko sottee xaaj bi nekk mën naa nekk pëndax, amaana mu ne matum këriñ. Te il faut danga koy weesi. Te balaa maa loolu avant bu tawee du too ko mën amati, yaa ngi ko jënd si dépôt yi, dépôt yi day seer. Boo yor xaalis dañ la koy jaay 7000, soo yoree xaalis moom du egg foofu, da nga jënd say morom teg. Bu nawetee nga si koccaatu, bu nëw oto yi bu nooree ñu ngi la koy jaayee 4500. Yow bu nëga ni yaa ngi ko jëlee ji 7000. Te booy ko saako bi da nga fay ko 250, dugg ak moom timis. Ay keroog ma ñëw fii, saret bi ma jëloon, maa ngi egg si timis sama kër. Saret bi ma fukki saako juróom la ma si kooko lebal te ma koy fay. Saret bi ma fay benn 250 laa ko fay.
Biñ jaaree ba ci yoon bi guddi la ndeke lëndëm gi fi ñu jaar pax la, sama saret bi fu ma jëloon dafa daanu. Am na jullitu Yàlla yi moo xam ne bu ñu ma rombee dañ maa jàppale, waaye yoo xam ne dañ ma leen ne soxna si bi sëñ bi di ngeen may loxo, dañoo jëlaat seen i casque neuf seen i nopp lijjanti wuñ ma. Waaye lépp nag dëkk sëñ Tuubaa bi da nga fi gis ñëpp ne ñëpp bokkuñu yi, am na ñu baax. Am ñu ma jàppale ba ma yëkkatiwaat sama sareet.
Te nga nekk jigéen.
Wallaahi, bi may ñëw fii 7000.
nga koy jëndee ñaata? 7000 francs.
Waaw.
Saaku bu mag lay nekk wala saaku bu ndaw?
Mooy saako yi oto këriñ yi yor rek.
Xam nga oto këriñ yi yor ñaari saaku.
Bokkuñu, waa yi ñu yor mooy Tamba yi. Bokkut ak oto yi këriñ yi nga xam ne waa oto yi fii moom lay oto yi kii yi ñu xam yi nga xam bokkut oto yi këriñ, bokkut oto yi Tamba yi.
Ah, dafa am jógee Tamba.
oto yi Tamba yi Waaw, booy Tamba yi boo dee garage nga ko jënde, yaa ngi ko jënde ba tey yooyu 7500. Waaye yooyu noonu amaana nga daje si boo xam ne ba tey day fetet, te jigéen ñi dañoo xàmme këriñ bi retetet. Tamba bi ñaare. Te si jaay mu am retetet rarement la boo si jaay day am retet. Mënoo jaay saako ba mu jeex te amul retet. Te client yi ko si jaay mu la ah soxna si danga maa lakk, dangaa lakk sama doom wala dangaa lakk sama tapis wala dangaa lakk sama nangam sa waañ wa, doo ko jaayaat.
Sànq sa biir wax damaa dégg nga ne yenn saay këriñ day jar saako 4500.
Si noor bi. Noor bi.
Léegi muy jar 7000.
7000 si borom depp yi. Moom lañ la koy jaay, lañ la koy joxe. Soo yor xaalis moom lañ la koy joxe. Nga jaay jënd saako bi ne nga jënd tegaat si 250 andi ko sa palaas. Nga jënd mbuus bi 300 wala 350. Xanaa fan yii rek la wàññi ko waat, waaye 400 la daan jar, mbuus 400 la daan jar.
Këriñ daal seer na lool.
Lool lool, ndax koo jaay te jigéen ñi ñëpp a mën a yem marché bi mooy loolu. Dangay dem dikk ne ah client man di laa dese. Wala client man manqué na juróom lu ma kaa jënde ndox. Doo ko wax leen ndax jigéen nga ko yow te rus nga ko ndax sa client la.
Kilo këriñ mu ngi jar ñaata?
300.
300.
Léeg-léeg nit ki jox la juróom fukk na ma desee la fukki dërëm ba suba. Wala jënd naa si ndox fukk fukk yooyu am na nooy demee da nga koy seq rusanteeg sa client di ko laaj.
Léegi sa diggante client yi moom.
Waaw.
Ñi nga xam ne say client àqan lañ.
Waaw kay, ñooñu noonu am na ñoo xam ne suñ la deseelee da nga leen di bàyyi si biir bu amaana ñu fayal, amaana duñ la fay, wala nuñ la koy fay it mooy loolu du ñëw fayaabal, xam nga du da fay bor. Fayaabal fayut bor.
Këriñ li fan nga koy jëlee yow?
Maa ngi koy jënde si miiru sëñ Seex Daar Raxmaan.
Miir sëñ Seex Daar Raxmaan.
Waaw, dépp
yéen heure ngay dem di jënd, ngoon gi wala li bi?
Ngoon gi ndax damay xëy jaayi. Waaye su ma añee pare bu nit ñi nelaw tàkkusaan dem naa wuti sareet saako fukki saako yi. Maa ngi siy fay saako 250 loolu lu.
Da nga koy jëndee 7000 fay
saako bu ne 250. Waaw, sareetu mbaam bi indi la ko fii, waaw, liñ lëkk si ngiraaneen gi ngay jaayee. Waaw, nga jaay nga dem jëndi mbuus.
Baol Média FM moom mooy kàddu askan bi. Lépp leen naqari rek bu ngeen ko fi joote incha allah dañ ko jàll ba ñëpp jot ci.
Ah, ñun sonn nañ sëñ bi, soxna si ku ñu dimbale te Yàlla tax. Ñun suñ moroom jigéen yi ñu ngi leen di lebal xaas te ñun gis ñu xaas boobu ñuy leble. Ñun ku ñu dimbale te xaas boobu ñu jo libale lebalee. Su nooree ñuy def ni suñ morom yi di baara baana di liggéey procès fi jàll jigéen ñun nag gisuñu procès, gisuñu kenn bu ñu dimbale, gisuñu kenn ku ñu may loxo. Bu ñu sañoon daal ñu may ñu loxo soxna si, ñu ngi ñaan ku ñu dimbale te Yàlla tax rek ak dëkku sëñ Bàmba bii ku ci dimbale jigéen boo ñu gëstoo ñu jël. Ñun de sonn nañ, ku ñu dimbale ñu jël de.
Moustapha Bassirou Gningue, yow ak sa waa équipe yéen a ko déggandoo noonu. Maa ngi fii ci Touba marché Ngiraneen seet si jaaykati këriñ yi. Yaa ko dégg noonu li mu wax, moom nag jigéen la waaye këriñ lay jaay. Ma dend fekk koo xam ne moom tamit ak client day jënd këriñ. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di leen dalal, di leen ñaanal jàmm rek, seen rajo ba kaw ca kanam rek. Ah man de këriñ laay jënd, waaye wax dëgg Yàlla li may jënd fan yi moom dama jànkuwante ndax sama ñeenti fan yi moom daanaka 4000 yi day jeex, ndaxte 4000 boo ko génnee sa dépense moom daanaka dara desatu ko. Góor ñi jàmbale waaye ñun jigéen ñi sonn nan, ku nu jàpp nañu jël. Këriñ seer na gépp seer goo xam ne nii, ah xam nga boo dee jënd juróom fukk ba xëy di jënd téeméer, loolu metti na.
Mu ne kilo 300 lay jar.
Kilo 300 lay jar.
Kilo këriñ mën na laa toggal añ ak reer.
Mun ma cee togg añ ak reer, moo tax ma jënd téeméer. Xam nga ne téeméer boo ko jëlee ci dépense daanaka dara des ci dépense, bëgg a ñànk tak bëgg a togg sos, bëgg a togg añ bi ak reer ba yëpp te téeméer. Xam nga Waaw, xam nga dañuy économie rek.
Tàngal ci ndékki. Metti na.
Metti na moom. Ku ñu jàppale daal ñu jël. Jaaykati kër yi jàmbaar lan, waaye nag kër yi ci boppam moo seer. Nañu jàppale ñun jigéen ñi sonn nan lool, sonn nan de, ku ñu jàppale ñu jël.
Moustapha Bassirou Gningue, yéen a ko dégg na noonu. Maa ngi woon fii ci Touba marché Ngiraneen seet si woon jaaykatu kër yi. Yéen a ngeen dégg loolu noonu ñu wax, soxla nañ dimbal lool, bëgg nañ tamit ku leen jàppale ndax kër gi seer na lool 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 sax. Merci beaucoup waa équipe Baol Matinal, beneen yoon ci beneen numéro. Jaajëf Moustapha.
Jaajëf xujja tarkal la ca këriñ ga. Këriñ nag moom nawet baaxoon naa seer moom. Loolu moom jënd kati këriñ yoo xam këriñ gi retet loolu da moom xam naa ne Boolekati andi yi ñoo xam loolu tamit. Ay célibataires yi xam duñ boyalal seen soxna yi moom mënuñoo xam loolu. Duñ leen taal jàppale ke taal bu ñëwee di raxas lu jummi ñu leen boyalal fourne bi duñ ko def. Fallou.
Xujja damaa jàppoon ne animé rek la man.
Non, jàmbaar la moom tarkal dëgg Yàlla.
Ñu ngi koy jaajëfal.
Mention spéciale noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Waaye ngoyaan bi mu jaar na ci suuf de moom. Yóbbaale na émission bi de. Ngoyaan bi neexal na njaayum këriñ bi de moom.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Xujja ci wàcc bu am solo boobu nga xamante ne def na ko marché lundi. Di jaajëfal aussi ñi nga xamante ni tamit joxe nañ seen contribution. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, jigéenu Sénégal moom ay jàmbaar lañ. Waaw, bari na ci ay jàmbaar lool sax. Waaw, ñoom ñooy njëkk a xëy, mujj wàcc. Am na ci jigéen ñoo xamante ni bu ñu xëyee dañuy bàyyi góor ñi ci biir kër gi dem liggéey. Bari na ci de. Mais problème mooy ku leen dooleel lañu amut. Xam nga liggéeyu jigéen warul metti. Te dañ leen war a dooleel ba ñu yëg ne dooleel nañ leen, mais dañ leen a dooleewul dooleelul. À chaque fois ñooy demal seen bopp. Ci seen doole ji ñu am ci la ñuy jéem a def li ñu war a def lépp. Vraiment ay jàmbaar lañ, di wax ne dañ leen gën a dooleel ci seen liggéey boobu ñu nekk. Njaayum këriñ dafa am solo ci réew mi. Dégg naa fii keroog xaw nañoo sonn. Waaw, keroog bi ma fi manqué man ak warxaa xaw nañoo sonn. Man ak kee Koddu, du ma ne warxaa sax di ko may promo, man ak Koddu keroog xaw nañoo sonn ba maanaam këriñ lañ wuti. Xam nga yooyu dafa am solo. Kon maanaam këriñ dafa am solo, donc nañ leen ci gën a dooleel, ñu gën a mën a ñoŋal liggéey bi. Waaw, macha Allah. Looy rek.
Waaw, jaajëfal soxna Sista Khoudia rek, def na lu am solo wàcce ci terrain bi, surtout marché Ngiraaneen boobu nga xam ne war na faa delluwaat sax waxaat ci dundinu marché ba.
Marché ba daa avancé wut.
Marché ba sëñ bi demul dikkul.
Puusut paasut.
Puusut paasut.
Ah, nañ changé tur yi.
Waaw, marché Ngiraaneen.
Nañ changé tur yi.
Yaakaar naa.
Waxtu waa nga jeex, nañ changé tur marché bi.
Waaw, jaajëfal ko bu baax a baax rek, indi na lu am solo. Moom daal composé na ñett. Jigéen ji wàccoon ci marché lundi tàllal micro jigéen, waaye jigéen di woy ci suuf. Kon moom moo mel na jigéen ñi yëf yi.
Moom na ab composé ko nekk moom surang. Rasulaay. War xa bisimilah. Ba nga composé loolu ku baax.
Di jaajëfal Khoudia ci liggéey bi marché lundi tey mu indiloon ñu këriñ. Waaw, këriñ gi nag moom temps yi moom këriñ cher na, ndax bu njëkkaan jigéen ñi dañ daan préféré sax toggee këriñ, ndax amaana moo daan gën a sakkan ci gaz gi. Wala boog dépense bi ci la daan gën a wàññeekoo. Mais bu ñu demee ba këriñ gi nga xam ne fa bu ñuy jàqaan fa lañ daan daw uti. Léegi moo gën a metti toggee gaz gi. Léegi toggee këriñ, non seulement këriñ gi du baax, mais dafay cher. Dafay cher ba pare te du baax. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gouvernement bi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowu tamit, ndax léeg-léeg këriñ gi du nekk këriñ goo xam ne du am qualité. Ba pare tamit dafay cher. Loolu tamit dafay xaw a metti. Nañuy wàññi taxi yi, jaaykat yi mën a jaay prix normal, jëndkat yi mën a jënd, ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg seen doole du jotee seen ginnaaw. Wala sax léeg-léeg gaz day manqué, du tout le temps ngay mën a amee gaz. Kon ngay am benn saako këriñ booy fàggandikoo sa wet sax, léeg-léeg mu jariñ la recours, daf ciy baax. Kon njaayum këriñ gi am na solo, waaye tamit jënd ak jaay moo mel noonu daal, mais cher na daal, metti na ci jëndkat yi.
Ah, waxtu wala daal dina jeex moom. Loolu dina leer. Jigéen ñi ma jox leen conseil ci système bu këriñ wala ma bàyyi ko.
Aja.
Fall Mbacké Touba. Man ma jox leen système bi wala ma bàyyi système bi.
Denc ba suba nga ñëw ci.
Ah, nañ ko joxe rek.
Comme que ci këriñ lañ nekk kay.
Ñi demagul.
Léegi dama leen di wax, yéen ñi am comme mbootaay yi, da ngeen di organiser wu seen bopp. Xam nga des fois mbootaay dañuy am natti màggal. Natti màggal yooyu moom ngeen di jëndee këriñ. Xool ñi jub nag, ñi jub laax de. Foo dem fekk dëng ña jub.
Waaw.
Ngeen jënd këriñ. Versi leen ko saako yi ñoom ñu di ci togg. Chaque 15 jours bu nekk, chaque le 15 bu nekk, ñëw versi waat nga jëndaat joxewaat. Xaalis bay tëdd ca dencuwaay ba mën na leen a liggéey lu leen jëriñ ñoom te du am problème. Ngi natt màggalaax nag, yéen mbootaay yi. Xaalis bi ngeen dajale fa pour mu jëm déwén, moom ngeen di génne jënd jëkko këriñ, joxaat ko ci seen biir. Chaque le 15 bu nekk, kenn ku ne ñëw fay la ngay fay mu jeex, point point barre, nga joxaat ko këriñ. Bu ngeen joxee nag ku fayut na fay. Mbaa kin lu mu taal ngeen tuur ko. Ci kër gi loolu système la Fallou.
Système la de wax dëgg.
Moo gën a moins cher. Xaalis ba day mooy tëdd rek kay. Nañ ci liggéey, ñu jox ko gor ñi, ñu delloo leen ko rek, moo bu avantage bi.
Waaw.
Aca rapidement ñu tàggatoo, système a ngoog, jël leen.
Ngeen noppal seen nijaay, noppal seen bopp.
Waaw, man de damay sant mbokki auditeur, auditrice Baol Média, mbokki internet yi yëpp ak ñi ñu doon bàyyi xel, di wax ne lépp lu ci jub nañ xam ne noonu lañ ko bëggee, lu ci dëng ñu xam ne jaam bi moo matul. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sunu PDG comme niñ koy faral di waxee, bëri ko seen mbartal puus mu dem, puusul mu dem, dañ koy ñaanal mu arrivé te dana arrivé. Donc kon képp koo xamante ni rek jàppoo booba nga teg sa loxo mu dem, ndax da nga ne su ma yëgoon. Di am mbégte ak contentement di ànd ak Warxa Moustapha Bassir, Seydina Ousmane Sorang ci émission Bawol matinal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu bàyyi xel, di leen jox dig daje ba suba incha Allah ci Bawol matinal.
Ayca Seydina Ousmane wala Soar rapidement.
Ate ñu tàggu ñëpp rek, jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi doon déglu ci 88.5, waaye tamit ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon topp ci YouTube bi ak Facebook bi. Fàttewuñu leen benn yoon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon déglu. Suñu waa kër maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci déglu bi. Ñoom tamit Baol Média rek la ñuy déglu nag 24 heures sur 24. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu yendu ak jàmm.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, mboolem ko doon bàyyi xel Baol Matinal ci 88.5, waaye suñu plateforme yi ñoom itam ñu ngi leen jaajëfal baax baax, di jaajëfalaat sama waa kër, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal baax baax waa màggal ga, xam naa ña nga ca. Jërëjëf, ba suba incha Allah rabbi, wala sax ci kanam incha Allah rabbi ci yeneen jotaay lu ci mel ni programme yi ni muy doxee rek. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaa ngeen jëf, sant ñëpp, gërëm ñëpp rek. Incha Allah xam naa ñu bàyyi nag programme bu Baol Média FM, dinaa fi teew à partir de 21 heures incha Allah, seen émission jotaay xam-xam. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.